Bëgg a boole yooyu ak fii le séjour du Cheikh Ahmadou Bamba à Darul Manaan 1903. Nga xool rapport yi nga xam ne tubaab yi ñoo ko doon def, seen espion yi. Aleykum salaam, ñu ngi siyaar ba. Léegi mu bind ci nag xasida ak yaa jumlatan, nga xam ne daanaka xasida ak jihaad la, mu ci kennal suñ boroom, di ci dajji pas-pasu bokkaalekati Yàlla yi, muy nasaraan yeeg ñu mel noonu. Kon bisimilah, maa ngi tàmbali ci tur Yàlla arrahmaani, moom mi yërëm bépp mbindeef ci àdduna, rahimi, moom mi yërëm ku ko soob bu alaxira. Mu ne yaa jumlatan, yéen mbooleem ñi nga xam ne xat sàll su yéen a ngi ñett ñettal suñ boroom, yéen a ngi def taslis, mooy au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Loolu la ñuy wax taslis, ñett ñett. Bi dalalihim, ci seenu réer moo tax ngeen jàppee Yàlla ñett. Te kooku kat mooy man ki nga xam ne moom Yàlla lam yekkun déet muy nekk wala dun doom loxoo di ko ñel aw waalidu wala jur. Yéen ñi nga xam ne da ngeen di def trinité, nga réer rek, égarement moo ko waral. Te kooku de di suñ boroom, man mooy ki nga xam ne lam yekkun wala dun loxo di amul doom aw waalidu amul waajur. Ah, fi mu tàmbalee métti na de. Axrajtu moo nii, yéen a ma génne, naate xëy na ngeen wax ne bi ànd na nii man Sëriñ Tuubaa abdul ilaahi, jaam laa ñeel Yàlla, jaamub Yàlla laa. Wa inna nii te man kat la mujaahidu, ab jihadiste laa, damay waajal jihaad. Loolu ngeen ma tuumaal de, ngi ziar wér. Man Sëriñ Tuubaa, yéen a ma génne sama kër gii di Daarul Manaan, yóbbu ma Mauritanie, exilé ma, parce que da ngeen ne man jaamub Yàlla laa. Man nanguwuma kenn yilif ma ku dul Yàlla. Te kat da ngeen may tuumaal ne man damay préparer ay ngànnaay ngir bëgg a xeex. Ami, ñu ngi ziar. Seetal loolu, sëñ bi. Dégg nga, wadanantumoo ngeen njortu ne annal madaafiha, naka ngànnaay ya, indana, ña ngi fii ci ñun. Da ngeen ñoo tuumaal ne ñun dañoo yor ay arme. Loolu lépp mu ngi ci téere bi, après dinaa ci ñëw ci rapport yi. Wal kullu, képp, minkum, ci yéen, zu xilan, boroomu soxor la, wayu xaasidu, tey ko iñaan. Da ngeen a njort ne man damaa denc ay arme. Te loolu bu ngeen xoolee tubaab bi, kooku ñuy wax mbaaxaan, am na ci problème ak Buur Siin Kumba Ndoofeen. Buur Siin ca la seedele woon Sëñ Tuubaa ne kooku nekkut kuy xeex. Mooy seede su rëy soosu ngeen déggoon ñu seedeel ko Buur Siin. Man tàmbalee gu ma ñu may contesté, waaye nu mu tëddati leen, dóor leen lëf li écran bi ci nit ñu ñuul ñi. Dégg nga loolu, Sëñ Tuubaa nee la leen soxor ak iñaan a tax ngeen may tuumaal ne man damaa yor ay arme. Gis nga, wa zanantuma, ngeen di njort ne anal madaafiha, naka arme yi, naka ngànnaay yi, indana, ma ngi fii ci man, ma denc ko Daaru mën naan. Ngeen ñëw visiter kër gi, di yàqate kër gi. Sëñ Tuubaa bari jàmm, mu ne kan moom man rabbi bi maa yasraxul, ñuy tari rabbi bi maa yasraxul ba ca yaa maalikal mulki yaa man jalla an xawadin irham jamihal wara. Yow ña ngi lay attaqué, xeex, ngay ñaanal nit ñi yërmande. Sëñ Tuubaa daa di jàngalu xasiida sindi di wa ca war a dammiran kulla ahda in tudru binaa. Mu ne xablal wusuli jërte egg, kenn du fi def dara. Moo tax billaahi wallaahi taala kenn du kooku balay sa wal kullu, képp, minkum, ci yéen, soo xilan, ku soxora ngi noonu. Da ngeen maa soxore, wayu xaasidu, te iñaan. Moo tax rek ngeen may jiiñ ngànnaay, di may exilé waat deuxième exil bii nga xam ne moom laa dem gànnaar 1903. Wa maqaalukum, waaye man li ngeen di wax, seen wax yooyu xaqun, dëgg la, weddi wu ma ko de. Fa inni man Sëñ Tuubaa abduhu, jaamu bi Yàlla kese laa, wa xadimu abdillahi, tey liggéeyal jaamu bi Yàlla bi muy yónnent bi. Wax wa te kooku muy yónnent bi, alxaamidu, mooy ki saxe dàkk di sant Yàlla. Daa bokk ci turi yónnent bi, alxaamidu mooy kiy sant Yàlla, santaakoon bu mag bi mooy yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na li ngeen may tuumaal weddiwuma ko, man moom jaamu bi Yàlla laa, te duma jaamu keneen ku dul Yàlla. Te sama liggéey mooy liggéeyal yónnent bi, te yónnent bi mooy ki nga xam ne daa sax dàkk di sant Yàlla suñ boroom, moo tax ñu koy wooye alxaamidu. Dégg nga loolu? Wa ma xaalukum, wax ji ngeen di wax ne inni man Sëñ Tuubaa ujaahidu, damay jihaat, saadixun, dëgg la, weddiwuma ko. La ilaha illallah, weddiwuma ko. Yéena ma tuumaal. Nit da ngay ñeme li nga ne, waaye buñ la waxee ngay yox yoxeek di kii, ñu yóbbu la kaso ko génn naan waxi xaale laa doon wax, di rey aw nag naan dangay dañuy noos. Xam nga, seetal lii yaasal jëlaali.
Sëñ Tuubaa nee na wa maqaalukum, wax yi ngeen wax ne inni man Sëñ Tuubaa ujaahidu damay jihaad, saadixun dëgg la, weddi wu ma ko, dëggal naa ko. Waaye nag inni man Sëñ Tuubaa li wajhillaahi ngir jëmmi Yàlla jàlla mu màgg mi ujaahidu laay jihaatee. Sama jihaad Yàlla rek a tax. Wutuma alali àdduna, wutuma noot genn nguur, wutuma pouvoir, wutuma dara, Yàlla rek. Seet inni man Sëñ Tuubaa ujaahidu dinaa jihaad bil huloomi ca xeeti xam-xam ya. Xeexeewuma ay arme de, lii mooy sama jihaad. Moo tax ab taalibe boo xam ne nii jéemoo jàng sa xam-xam, yow jàppale woo Sëñ Tuubaa ci jihaatam moom. Parce que nee na man Sëñ Tuubaa ñaar yi mooy sama jihaad. Gis ngeen nañ ko bëloolee nii, nga xam ne binduñ ko mbindu mu ñuul sax. Inni man Sëñ Tuubaa ujaahidu dinaa jihaad bil uloomi ca xeeti xam-xam ya, xam-xam wa bi tuqaa ak ragal Yàlla, la crainte révérentielle. Abdan ma dib jaam xaddiman buy liggéeyal yonent bi, wal muhayminu Yàlla mi nga xam ne moo teewe lépp, shaahidu moo ko seede. Yàlla mi nga xam ne dara ump ko, mooy teewe lépp, seede na ne man ci xam-xam laay jihaatee ak ci ragal Yàlla. Wajaxalhu dëhban maskana taxallumi, sama téere, sama dëkk bii di Tuubaa def ko dëhban ba faw maskana taxallumi, dëkk bu ñuy sàkkoo xam-xam, wa mawdihal fikrati wa tafahumi. Moo tax waxoon na Sëñ Tuubaa nag, man daal jaaxal na ma nag ba muy wax ne Yàlla tabaxal na ma jàngukaay université boo xam ne ci la ñuy dàqee lépp luy lor ak réer. Li mu ko waxeeti sax bil Mustafa ci daraja yonent bi, ban lii banal xuddoosu madrasatan, Yàlla mi aji sell al xuddoos tabaxal na ma ab madrasa jàngukaay, biha yazolul aza wal jëhlu wal kamadu. Yé walay sax nee na ci université boobu, ci jàngukaay boobu la lor di dañee ak réer ci lay dañee ak njàqare ci lay dañee. Wa daara sunnatin wa man jan min bidaa, def ko dëkk boo xam ne nii dëkkub sunna lay doon, dëkk boo xam ne nii day tere bidaa, di dàq bidaa. Balay sax dégg nga, inni man Sëñ Tuubaa abdun ab jaam laa loxoo ñeel ko moom Yàlla, xaddiimun di liggéeyali nabi ñeel kañu solo yonent bi, waxu te moom yonent bi almuxaddamu mooy kañu jiital, moom la Yàlla jiital, wa shafiihu mooy ki ñuy ramm, ashaahidu. Xam nga lii xadis la, moo ñuy seede. Waa xadis ba lu mu ko waxee tey sax Buxaari ak Muslim génn nañ ko de. Inni bayna aydikum faratun lakum, def naa noonu la de. Waaw, wa ana shahidun aleykum wa inna maw'idakum alxawdu. Xadis ba dama kaa teeloo tut. Moo tax ashaahidu yonent bi mooy ki nga xam ne moo ñuy seede. Moo tax ma ngi julli ci moom, musu koo tudd te jullit ci moom. Dee leen seetlu xasida yi. Sàllaa Yàlla na dolli xéwal Ali ci moom bi Ali ak waa këram wa sahaabihi ak i saxaabaam bi salaamihi ànd ak dolli mucc. Rabbun kan moo koy def? Yàlla suñ borom. Ilaahun buur la boo xam ne nii waaxidu kenn la. Li muy waxaat bokkaalekat yi moo tax muy kennal Yàlla. Dee leen bàyyi xel waaxid foofu ak maajid, Yàlla mi aji tedd, ndax ñoom dañoo bëgg àddina muy utiliser turi Yàlla yi. Sëñ Tuubaa turi Yàlla yi rek ay xeeti xeex la ci moom. Fu nekk bu lay dóor ay misil, turi Yàlla yi muy utiliser day am kii. Sàllaa Yàlla na dool xéwal ale ci moom musalliman te koy dolli gu wóolu, wa ahazani te musal ma moom Yàlla min xitli naa ci suñ noon bi Iblis, te mooy Iblis. Wax wa moom Iblis almaaridu mooy ki féttirlu lànk dëgër bopp ëngësle. Wa aqaamani tam taxawal ma subhaanahu, bàkk naa ko moom Yàlla subhaanahu, tudd naa ak sellam bil Mustafa ca darajay kañu tànn mooy yónnent bi. Fii maa ca la nga xam ne lan la Yàlla taxawal, fii maa ca la nga xam ne taat yi dana dikk almuna mébét ya bi ci moom ci darajaam, wa usaahidu tama koy fekke. Na ma Yàlla taxawal ci loo xam ne nii lépp lu ma mébét ci laa koy amee te day fekk ma teew. Waaw, dégg nga, wa bihi te ci darajaam kafaa nii mu fegal ma ahla kutbin waa ahlul kitaab, muy yahudi ak nasaraan yi xat taxaw ñi nga xam ne dañoo bew. Nasaraan yi nga xam ne ñoo ma jàpp dañoo mbew te rek moo leen waral, defe ne ñoo ëpp doole nit ñi. Wal kullu képp minum ci ñoom xaasidu ko soxor la bi tanaasu ci xëccoo àdduna rek. Defe nañ ne man àdduna laay wut, moo tax ñu may tuumaal di ma jàpp di ma exilé. Defe ne su ma fi nekkee mbooloo mi ma yor da leen xañ seen àdduna yi. La ilaha illallah. Léegi nag comme que dañ koo jiñ na ko yow da ngaa yor ay arme, Sëñ Tuubaa ma ngi leen di wax lan mooy ay armam. Nee na sëy fii sama jaasi allazi ji nga xam ne yafri ci lay dogee tulaa man baate ñi nga xam ne sàllasu ña ngi def Yàlla ñett, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Jaasi ji may dogee seen baat yi tawxiidu hoo mooy wéetal gi may wéetal Yàlla. Foofu moom al ilaahu mooy buur bi al waaxidu. Dee leen ko bàyyi xel, bokkaale gee tax, tasliis gee tax.
Di def Yàlla ñett. Moo tax mu ne yéen da ngeen ne damaa yor ay arme, jaasi ji may dogee seen baat yi. Waaw, yor naa jaasi de, waaye jaasi yi tawxiid laa yor. Te koy mooy di kennal Yàlla. Foofu moom Yàlla al ilahu mooy buur bi, waaxidu al waaxidu di kenn. Ma ngi leen di joor nag tabban toskare, tabban alkande li xawmin ñeel na nit ñoo xam ne nii sallasu ña ngi def Yàlla ñett bi dalaalihim ngir seenu réer. Te kooku ngeen di def ñett, man mooy ki nga xam ne lam yëkkun déet muy nekk wala dun doom la xoo di ko ñeel aw waalidu wala waajur. Yéen a ngi gis koo xam ne ni amul doom, amul waajur, ngeen naan au nom du fils, di bokkaale Yàlla, di ko wutal ay doom. Tabban toskare ñeel na leen. Yamu ci de, tey mu neex. Uffin mbas li xawmin, mbas waay li xawmin neel nit ñi nga xam ne asruku dañuy bokkaale Yàlla. Mbas yéen a torox tufu, loolu lay tekki. Tufu sip mooy booy xuloog nit rek, loolu nga koy wax mooy uffin. Wala taqul lahuma uffin. Yàlla day tere nga wax ko sa papa ak sa yaay. Mu ne mbas waay li xawmin nit ñoo xam ne ni ashraku dañuy bokkaale, wa zukurum te kat seen góor ñi xulfun xarafuñ. Sëñ Tuubaa nee na yéen ñeene ngi yambar yambarlu daa di ma fontoo di bokkaale Yàlla, te yéen yambar yi ngeen doon xarafu leen sax. Ah, ay nii de xulfun wa kullun te képp wa kullu ñoom ñëpp jub jënga jubba un ay tappet lañ wa mu kaabidu day aji jànkonteel. Sëñ Tuubaa ngi lii de, billaay ku ko waxoon tubaab bi ca jamono yooye tey neex de. Baal nañ la, baal ñu. Sëñ Tuubaa ne leen yéen mbas waay ngeen di bokkaale Yàlla, te seen góor ñi li ngeen di jéem a jaay fit di yor ay fetal ak yëpp xarafu leen. Wa zukurum seen góor ñi xulfun ay aat lañ, mooy ñu xarafut. Yambar yi ragal ba xarafoo di ma jéem a fontoo man Sëñ Tuubaa. Wa kullun képp ci yéen jubba un ab tappet la yambar fanaanoo wa mu kaabidu tey jéem a jànkonteeg man di ma jéem a fontoo. Man nag maa ngi bàkk sama borom akrim, woo naa kaw teefi tedd nga. Maa ngi bàkk bi rabbin ci ab buur, buur Yàlla koo xam ne nii lam yuwaaqidhum jàppeewu leen bi maa kasabu ca la nga xam ne fàggu nañ ko xunaa fii ci àdduna. Waxoo moom Yàlla asaboor aka mën a muñ, almaajidu moo tedd. Xam nga lii alxuraan la. Walaw yuwaaxizullaahu naasa bi maa kasabu maa taraka ala zahriha min dabbatin. Moo tax mu ne to woo naa tedd nga ki nga xam Yàlla tedd. Li ñuy wax lépp di ko bokkaale di ko wutali doom jàppeewu leen ko fii ci àdduna. Waaw, walakin yuwaxiruhum ila ajalin musamman, loolu la ca Yàlla teg. Fa ida jaa ajaluhum fa inna laa kaana bi ibaadihi basiran ca alxuraan. Moo tax mu ne akrim woo naa tedd nga bi rabbin ci buur bi nga xam ne lam yuwaaxisuhum jàppeewu leen bi maa kasabu ci lii nga xam ne ña ngi koy fàggu ci jëf ju ñaaw di bokkaale Yàlla wanaa fii ci àdduna. Waxoo moom Yàlla asaboor aka mën a muñ, aka mën a muñ. Walakin yuwaqiruhum ila ajalin musamman mooy muñ gi. Almaajidu aka tedd. Fa ida jaa ajaluhum fa inna laa kaana bi ibaadihi basiran. Neex ma amul moroom allazi ki nga xam ne yaxsha ragal na al ilaha buur ba Yàlla mu waxidan muy aji wéetal ko. Nee na képp koo xam ne nii yaa ngi wéetal Yàlla, kennal Yàlla, bokkaale woo Yàlla, ragal Yàlla, yow ku baax nga, yow amoo moroom. Te wa yaroo mu muy sàkku maa la nga xam ne yardaa dana gërëm loo suñ borom. Te saa su ne lu neex suñ borom ngay sàkku ngërëmal Yàlla. Wa bii sax aka bon, kan moo bon? Al jaaxidu aji weddi Yàlla ji nga xam ne defe Yàlla li fi Yàlla indi da ko wan ginnaaw di kémit kémit lu ak di koraanis koraanis lu. Dégg nga loolu? Léegi nag pare na ci jaas yi. Wa madaafihi samay kënu, samay char de combat, kënu yi nga xam ne allati yi nga xam ne bihaa ci ñoom an fii lay dàqee, lay repousser alxidaa noon yi. Comme que da ngeen ne damaa yor ay arme, yor naa ay kënu, waaye kënu yi may dàqee noon yi di leen bombarder. Wa bihaa te ci yooyu kënu yu faarixu nii lay taqalikoog man ani doon ku dëng say say xaasidu koog doon na ma jéem a jublu fa lay tàqalikoog moom. Zikrun mooy tudd gi alxuraan lay wax, xakimun ngay aji xereñe yoo xam ne ni oh kemaat xereñe na ayatuhu aayaam yi. Téere alxuraan, alxuraan yi Yàlla suñ borom ji mooy samay kënu yi ma leen di bombardé yéen tubaab yi ngeen ne damaa yor ay arme, te ci lay tàqalikoo bépp saay-saay ku dëng di dënge aaya Yàlla yi di weddi suñ borom. La ilaha illallah. Dégg nga mu ne mi man mu bàyyi koo ca Yàlla mi nga xam ne yu zaxsihu dana demal, dana dàq maa la nga xam ne yuridu namoon na ko almaaridu aji féttar liju ki nga xam ne nanguwut a topp ndigal mooy maarit, bokkut ak murit. Murit ak maarit daa am. Yàlla ñu Yàlla musal ci nekk ay maarit, ñu nekk ay murit ñu nangu ndigal. Dégg nga? Wa bi xaata ci kanu yooyu ci ñoom yu dem dimu lay faagaagalee dammate Anéantir la ko tubaab di wax. Dégg nga? Ala man ca ña nga xam ne axrajo génn nañ lii ñeel ma, ñi nga xam ne ña ngi may génne di ma exilé waat di ma yóbbu Mauritanie, ci alxuraani Yàlla ji laa leen di tasaare, dammate leen ngeen yàqu. Duniyaa fii ci àdduna wa oxra ak ba alaaxira. Foofu moom Yàlla rabbun buur la maajidu bu tedd tedd. Allahu akbar. Sëñ Tuubaa ni muy bàkkee suñ borom. Wa bihaa te ci alxuraani Yàlla ji najaati la sama mucc nekk min makkaa idin ci seeni pexe ñoom tubaab yi. Xamuñ ne alxuraan Yàlla ji moo may musal ci seen pexe yooyu maxan mboole seen pexe mu ngeen indi ci alxuraan laay jaar ba mucc ci. Wa bihaa te ci téere Yàlla bi alxuraan ukaa bidu lay jànkonteel ak layaaliye guddi suñ borom yi fi zalaami te lëndëm ga. Bu guddi jotee ngeen di nelaw di yandoor, ngeen nekk ca madame xaw ma nuñ koy waxee, madame Ponteeg ay madame nangam. Man maa ngi ci téere Yàlla bi. Akrim waaye yéen ña ngi may envoyé ay signalisation rek. Bihi ci moom zikran mbir mu di tudd xakiman gu xareñe jaada tabe na lii ñeel ma rabbi sama borom bihi ci moom Yàlla jox na ma alxuraan. Hee, allahu akbar. Foofu moom Yàlla alkarimu mooy ku tedd ki, alwaajidu ki nga xam ne jeexalu dara, loo dikk fekk ko fa suñ borom. Ama rimaax yi da ngeen ne damaa yor ay armo, bu leen fàtte yor naa ay xeej de rimaax. Bu dee da ngeen di laaj samay xeej, comme que wax naa leen kënu yi, wax naa leen jaasi yi may dogee seen bopp yi, xeej yaa ngi nii. Ama rimaax yi bu dee xeej yi nga xam ne moom laa leen di rayee, fal ahadisu mooy xadiisu yonent bi. Yéen koranis yi déglu leen bi allati yi nga xam ne war a dat rot na anil maahi tukkee ci yonent bi nga xam ne moo far lépp luy kéefar wa neex ma amul moroom alwaaridu ko rotal xadis yooyu te mooy sallallahu alayhi wa sallam. Ngeen weddi ko ne loolu ay kàcc la, yéen a bon. Sëñ Tuubaa nee na xeej yi leen di jamee yéen mooy xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ama rimaax yi mu ne kënu yi moom mooy alxuraan, mais xeej yi leen di jamee ba mu sar bënn leen. Ama rimaax yi ndaal samay xeej fal ahadis mooy xadis yonent bi allati yi nga xam ne war a dat rot na anil maax yi tukkee ci yonent bi nga xam ne moo far lépp luy kéefër indi lislaam wa neex ma amul moroom alwaaridu karotal xadis yooyu. La ilaha illallah. Wa bihaa te ci xadis yonent bi usax sixu laay dàqee bidaxatan bépp biddaa xat ahdasu boobu sos nañ ko. Biddaa bu fi waxaabi si sos te mooy di wutal Yàlla ñaari loxo droite, di wutal Yàlla asamaan sum dëkk, di wutal Yàlla muy daw di courir, di wutal Yàlla muy découragé di sikk sàkk, di wutal Yàlla muy am karaw gu kërle nekk xale bu góor. Wa bihaa ci addis yonent bi usax sixu laay dàqee laay demalee bidaxatan biddaa yu bon yooyu nga xam ne xat ahdasu sos nañ ko. Wa bihaa te ci xadis yonent bi yulaazimu nii lay taqoog man sax yi doon képp ku texe ha bi du ko nangoo jaamu Yàlla. Allahu akbar. Wa bihaa te ci xadis yonent bi man Sëñ Tuubaa yu faarixu nii lay taqalikoog man xuróorun bépp workat wala waraakoon ba yaxta fi boobu dana nëbbu. Loolu nag moom dama leen koy liiral fii. Est-ce que xam nga ne jamono jooju gars yi dañ ko doon yónnee ay espion ñu koy wor naan ay taalibe lañ te du ñuy taalibe. Lu ne am na fi yoonu murit. Maanaam xoola boo xoolee rapport bi gouverneur général monsieur l'administrateur ki ko bind mooy administrateur bi ñu woowee Alice tam nekkoon Tiwaawoon. Gis ngeen moo nekk nii. Mu ne les renseignements, gis nga de dañ doon wut ay renseignements ci Sëñ Tuubaa que je reçois sur le marabout Ahmadou Bamba. Ba bu ngeen tàppatewul léegi sama laaj bi tëb. Les renseignements que je reçois sur le marabout Ahmadou Bamba le représentent comme ayant pris une attitude telle qu'il est absolument nécessaire que je sois très exactement, dégg nga maam, renseigné sur ses agissements. Nee na renseignement yi ma jot ci Sëñ Tuubaa nag, teg na ko ci maanaam tolluwaay boo xam ne nii nag jamono jii damaa war di gëstu lan lay def ak lan lay bàyyi. Et sur ce qui se passe autour de lui ak liy xew ci li ko wër à Mbacké, il est difficile de l'être car les fidèles qui entourent Ahmadou Bamba ne laissent approcher que les gens qui leur inspirent confiance. Nee na waaye nag loolu lu jafe la ndax taalibe yi dañu bàyyi kenn koo xam ne nii amuñ ci moom confiance muy jege ko tedd gi, parce que booba naafiq yeeg espion yi ñëw naan ab taalibe la. Xam nga noonu lañ defoon Malamine Sarr ba rey ko. Malamine Sarr fi mu ne nii ki ko rey ñu naan ko Masamba Fabe, Da Dammeel Amari Ngoone ko yónni woon parce que da koo fiiree woon, ndax Malamine Sarr ndeysaan moom sëñ ma moom sëñ maam Maaram maam yi ku tedd ki sëñ Tuubaa ñoo bokkoon fu ñu daan jàngee ca maam Masamba Caam ndeysaan. Mu iñaane ko yónni Masamba Fabe mu ñëw nekk taalibe def fa at di jàng alxuraan ak tërbiyewu de. Benn bis la fekk sëñ ba ca tóokóor ba rendi ko. Allahu akbar. Nafiq maanaam ak ay yàgg ci lislaam bi di woote loo nekkut, di woote woo naan maay dund sunna ak maay nangam. J'ai pensé qu'avec votre expérience vous pourriez peut-être y parvenir. Je vous prie donc d'envoyer à Mbacké avec toute la diligence possible un ou plusieurs agents, gis nga agent secret yaa ngi noonu de, que vous croyez capable de remplir une pareille mission. Mooy di jéem a yëddu ko tedd ki, di jéem a xam ci lan lañ ne, di ko indil tubaab bi. Fenkat yu mag yi, maam yi wahabis yi ñoo fi nekkee woon di lii. Boo demee ci archive nationale da nga ko fay fekk, numéro 159, dossier confidentiel yi. Waaw, lii ay archive yu wóor la, maanaam dañoo photo archive bi traduiraat ko, maanaam jëmmi archive baa ngi nii, mu nekk ni 159. Livre bi daa am solo, da la koy bindalaat pour nga mën koo lire, parce que lii yenn saa yi day naqaree lire du yëpp nag. Kon looloo tax Sëñ Tuubaa ne wa bihaa ci xadiisi yonente bi yu faarixu nii lay tàqali ko man xuroo xaroorun workat defeyaa boo xam ne ni yaxta fii day nëbbatu ñëw di jaay ne ab taalibe la te du taalibe. Livre bi ma ngi tudd Le séjour du Cheikh Ahmadou Bamba à Darul Manaan 1903. Sëñ Bay Gay si laa ko bind. Wa bihaa te ci xadiis yonent bi yu laazimi nii lay taqoog man irtiqaaun ak yëkkatiku rek, xaali du góor sax dakk. Man samay mbir day yëkkatiku rek, kenn mënta wàcce samay mbir. Man Sëñ Tuubaa Yàllaa ma yëkkati. Coono nag mu ngi tàmbalee ci bëgg a wàcce ko Yàlla yëkkati, moo dal wahabis yi mbaam àll yi. Akrim woo naa tedd nga bi man ci Yàlla mi nga xam ne xat jaa ana tabe na, wala maanaam yonent bi lay wax. Waaw, yonent bi lay wax ndax xadiisi la. Akrim woo naa tedd nga, aka tedd, aka tedd bi man ci ka nga xam ne mooy yonent bi jaa ana tabe na dikkee nañu bi nu soosi xaa ci texte yi, mooy xadiisi yonent bi yi coranis yi weddi. Neex ma amul moroom al mujaahidu jihaadkat bu mag bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xat xaama xayrul basari wasta xiyaari sumari ila zawi takaburi kal badri wasta anjumi. Yonent bi ba mu taxawee Badar, Sëñ Tuubaa nee na daa mel ni weeru 14 fan rek ay biddiw wër ko saxaaba yu tedd yi. Yow man bii standan ni daal, yow man bii stadal xitaal, yow ma taxaaru fi rijaal, yow ma rida wal wajami, laa ilaha illallah. Yow ma taxaaru fi rijaal moo may rey, mooy bis ba góor xamee moroomum góoram. Keroog la saxaaba yi jàpp yëfër yi wan leen lu mitti loo xam ne 313 duma 1000 personnes. Waaye saxaaba yi am jom, ñooy jàmbaar, ñoo gore, ñoo wuteeg nafiq yi. Allahu akbar. Yow ma taxaaru fi rijaal, yow ma rida bisum ngërëm ca jullit ña, wal wajami bisum njàqare ca saay saay sa yéefar ya. Yow mun bi xat xafara zunuba man xat xadara, ña fa teewoon ñëpp Yàlla bal na leen waa Badar. Xitaaluhu rabbul wara kabiratan kalama mi, bàkkaar bu ndaw bu mag a ci yam. Eewaay ndaw. Moo tax mu ne neex ma amul moroom yónnente bi almusafahu kañu tinuloo kañu rammuloo bu ëllëgee fi xalaa'iq ca mbindeef yi kullihim ñoom ñëpp. Yowmal jawaa bisum njàqare ba bu ñëpp jàqee yónnente bi naan ñu xeet ñëw daa di sujootal suñ borom, mu ne ko tayru bisub sujoot laajal ñu jox la sallallahu alayhi wa sallam. Neex ma amul moroom as-shafihu aji ramm ji alqaidu kay jiitu di wommat nit ñi ñu topp ci ginnaawam. Neex ma amul moroom al muxaddamu ka ñu jiital, ka ñu jiital, ka Yàlla jiital fil kiraami ca ñu tedd ña, ñi tedd ñépp ka leen jiitu ne seen chef jamihihim mboole seen sallallahu alayhi wa sallam la. Te kat wa bihi ci dara jaam yu faarixu nii lay taqal koog man àdduwun bépp noon boo xam ne nii raasidu danga may tëru. Tëru mooy nga taxaw ci bunt bi yor jaas yi, su ma génnee rek nga rey ma. Loolu la ñuy wax tëru, guetter en français. Sàllaa maa ngi julli ci moom, Yàlla na Yàlla dolli xéewal ali ci moom bi ali ak waa këram wa saxaabi ak i saxaabaam. Man Yàlla mi nga xam ne lay sa yox gisuhoo lottalu ko kanoo dun bépp aji baadoo la aji weddi xéewal saari du koo xam ne nii day dëngañ di wëy di ñàlli di taañaañal. Ina linsaana li rabbihi la kanoo dun googu ngeen di dégg mooy ni nit moo baadoo la, Yàllaa ko wax ci alxuraan ne. Dégg nga bi salaamihi ànd ak dolli gi wóoloom wa bihi te ci moom hadaani la ma jubalee bil xolaa ànd ak kawe ya Tax talat ba kawe na bii ci man ummu naa suñu waajur wu jigéen wal waalidu ak waajur wu góor wa. Allahu akbar. Dégg nga maam, bi mu julli ci yónnent bi, bàkk Yàlla mi nga xam ne képp koo xam ne nii dangaa weddi xéewalam yi, mu jox la ngelaw lii nga ciy noyyi, mu may la fan wu gudd ak wér, may la kàttan, nga lànk ne doo ko ci jaamu. Inna linsaana li rabbihi la kanoodun. Léegi nga naan Yàlla moomu jubal, boole kook ay kawe, yëkkati sama màqaama ba nga xamee ne samay waajur sax dañoo kawe ci kawe googu. Tax talat ba mu kawe bii ci man ummu naa suñu ndey wal waalidu ak suñu baay. Allahu akbar. Lii mooy doom ju baax moo noppal waajuram. Ku tedd ki, maanaam boo teddee da ngay teddalaale say waajur. Amal furon ndaal bànqaas ya. Nee na xam nga wax na jaasi ji, wax na kanu yi, wax na xeej bi. Léegi nag nee na al furon mooy li to xam nga ci lislaam usul moo am ak furon, mooy cosaan yi alxuraan ak xadis ak la cay ballaloo, borom xam-xam lañ cay ballee, loolu la ñuy wax furon yi. Fa ashumun mooy fett yi. Damaa yor ay fett de, yeneen ne damaa yor ay arme, yor naa ay flèches yi nga xam ne moom laa leen di dóor. Xat xoddi dat yoog ñaaw, dañ koo daas ba mu ñëw, fett yoo xam ne nii fu mu bënn, fu mu jaar mu bënn. Loolu kat mooy furoox yi nga xam ne xat xoddi dat daasee nañ leen li xadiis yi, ñeel xadiis yi yónnent bi. Inal furooxa naka bànqaas yooyu day zawaidu aju dolleeku lañ. Maanaam fett yi ma leen di fettee yéen noonu Yàlla, yéen bokkaalekat yi ba ngeen dee, mooy li balle loolu borom xam-xam yi ballalee ci xadis yi, ñoom imam Malik, attey fiq yi, atte yooyu ñoom Mbàkke Saaxo di weddi, mooy fett yi ma leen di fett ba ngeen dee yéen. Bu leen fàtte ne dinaa indi tubaab bi da doon jéem a seytaane di indil Sëñ Tuubaa ay xadis yónnent bi, naan ko yow da ngaa wuuteeg yónnent bi, parce que yónnent bi nee na nañ topp maanaam ki Yàlla teg, maanaam buur bi dañoo war a jaayanteeg moom, topp ay ndigalam. Billaahi, mu ngi ci ab rapport la, gouverneur moo ko bind Sëñ Tuubaa ne ko woonaa la ba sonn ñëwoo, yow da ngaa wuuteeg sunna si yónnent bi, parce que yónnent bi nee na usikum bi taqwallahi wa samhi wa taati wa in ta'amara aleykum. Xam tubaab ba say say, waaye Sëñ Tuubaa la fiy fekk, déglu leen. Moo tax mu ne wa bihaa, te ci alfron yooyu bànqaas yi usax si lay dàqee demalee saa ilan aji song ji ma doon song min subatin ci ay lënt. Tubaab bi lay waxal an janaa bi ci sama wàll. Dégg nga, inna sihaama naka fett yooyu ma la fett tawaaridu dalay dàq, repoussé la dàkku. Dama leen di liiral loolu ma wax fii léegi. Waay, tubaab bi saay-saay la, daf doon indi ay lënt di lëntal ala archive nationale. Le gouverneur général à Ahmadou Bamba, gouverneur moo ko bind Sëñ Tuubaa. Déglu leen li mu koy wax. Nee na ko Mbaaxaan Diop, fils de Lat Dior Diop, ancien damel di Kajoor, di Kayoor, damaa xaw a boole nag, que j'ai placé à la tête du Baol oriental, s'est rendu à Touba Mbacké le 17 avril dernier. Il t'a invité à se présenter à lui. Nee na Mbaaxaan Diop, doomi Lat Dior Diop mi nga xam ne moo nekkoon damel Kayoor, maa ngi mii nga xam ne maa ko fal teg ko ci bopp Bawal, ñëw na Touba le 17 avril, woo la yow Sëñ Touba ngir nga ñëw ci moom. Tu lui as répondu que, yow Sëñ Touba nga tontu ko ne ko tu ne voulais plus avoir affaire avec les chefs mais ne traiter qu'avec le gouverneur général. Nga ne ko man amatuma soxla ci benn buur bu fi ñëw, man daal bu amee kenn kuy wax ak man mooy gouverneur général, mais yéen cuuj yii di jéem a dof doflu, amatuma ak yu ma séq ak yéen. Convoqué par l'administrateur commandant, dégg nga maam, commandant le cercle de Thiès, tu as refusé le 7 mai de te rendre à son appel. Administrateur bu Thiès ñu koy wax monsieur Alice, nga xam ne mooy commandant de cercle, woo na la le 7 mai, nga lànk yow Sëñ Tuubaa ne ñëwoo. Ah, fii de ko fi tubaab bi masa woo ñëw nga. Moi-même, man gouverneur général, je t'ai envoyé un talib, talib la bëgg a wax, de Cheikh Sidiya. Je t'ai écrit le 12 mai, ci laa juddu man mii, le 12 mai mooy sama date de naissance. Et Cheikh Sidiya t'a écrit pour t'inviter à te rendre à Saint-Louis, tu n'y es pas venu, nga lànk yow Sëñ Tuubaa. Man monsieur le commandant gouverneur woo naa la le 12 mai, Cheikh Sidiya bind na lettre ne la ñëwal Saint-Louis, yow Sëñ Tuubaa ñëwoo. La ilaha illallah muhammadu rasulullah. Ay Sëñ Tuubaa ak tubaab bi fañ tubaab bi sëñ bi sonal na ko nag. Je t'ai fait porter une seconde lettre par l'interprète Fara Biram Lo, mooy maam Abdou Lo Fara Biram, le 21 mai pour t'engager de nouveau à venir à Saint-Louis et tu es encore refusé. Le 21 mai ma joxaat la beneen lettre ne la ñëwal Ndar, Man gouverneur, yow Sëñ Tuubaa nga lànk ñëwoo. En agissant ainsi, bi nga lii nag, bi nga comporté woo nii, jëfee nii, tu as manqué à la loi du prophète. Yow da ngaa juuyoog li yonent bi tëraloon. Xam nga tubaab bi seytaane la. Barke Nabil Moustapha, tubaaba seytaane. Tubaab bi nee na Sëñ Tuubaa, yow da ngaa juuyoog njàngalem yonent bi qui dit d'obéir et de respecter l'autorité du pays. Nee na yonent bi moo ne dañoo war a topp ndigal, daal di topp maanaam ndigalal ki jiite réew mi. Xam nga moom tubaab bi moo jiite réew mi, daa bëgg Sëñ Tuubaa topp ko, sëñ bi lànk. Sëñ tubaab bi di lëntal naan ko yow da ngaa juuyoog njàngalem yonent bi. Yaasal jëlaali, tu as affiché le mépris à mon autorité. Da ngaa lànk, maanaam wan ginnaaw boddi sama ndigal, sama maanaam pouvoir bi ma Yàlla jox. Ma patience est lasse. Léegi nag maanaam muñ gi ma mënoon a muñ, muñatuma, sonn naa ci muñ gi. À l'heure où tu recevras cette lettre, tu es cerné de toutes parts. Jamono ji ngay jot lettre bi, yow Sëñ Tuubaa, gaw nañ la. Les routes de la Gambie sont fermées au sud. Tubaab yi kafuñu woon ak sëñ bi de. Nee na ko yooni Gambie sax tëj nañ ko ca bët Saalum. Celles du fleuve au nord, celles du Ferlo sont également, Ferlo bi mooy côté Matam ak yooyu noonu. Des troupes entourent ton village même. Am na ay soldats yoo xam ne ni ñu ngi gaw sa village bii di Daarul Manaan, prêt à l'emporter et à s'emparer de toi de vive force. À l'emporter, maanaam dañuy yàqate village bi, daal di lay jël yóbbu la, yow Sëñ Tuubaa. Tubaab bi nag, allahu akbar, balla ay sa buri sonaloon nañ ko nag, waaye moom it Le séjour du Cheikh Ahmadou Bamba à Daarul Manaan la livre bi tudd. Mbaye Guèye si laa ko bind. Bu ngeen ko wooyee téléphone dina leen ko jox. Archive nationale moom da cay géeju, moom lu am solo la. Sëñ Tuubaa yéeme. Léegi nag tubaab bi lëntal yi mu doon lëntal naan ko yow Sëñ Tuubaa da ngaa wuuteeg njàngalem yonent bi, parce que yonent bi nee na nañ topp ki Yàlla teg ci réew mi. Mu ne moo tax mu ne wa bixaa ci alfuron yooyu nga xam ne ñoo ballee ko balloo ci xadiis yi, usax sexu laay dajjee, laay dàqee delloo saa ilan aji song joo xam ne ni ma ngi may song min subhatin ci ay lëntal an janaa bii wuli sama wàll di ko indi ci man. Inna sixaama naka fett yooyu, jum yooyu, tawaaridu aji dàkku la, aji repoussé la. Maanaam yaa ngi may indil ab xadis aussi comme bi taqwallahi wa samhi wa taaxati. Yonent bi nee na maa ngi leen di dégg ngeen topp ndigal, dégg ndigal. Wa in ta'ammara aleykum abdun, donte ab jaam moo leen jiite. Yow man tubaab bi nee naa la yonent bi lii la wax, ngay wuuteeg yonent bi, man ma jiite réew mi ngay juuyoog man. Kon yow da ngaa wedd ndigalal yonent bi. Sëñ Tuubaa ne ko maanaam lay balliloo ci xadis yooyu, déggin bi ci borom xam-xam yi am muy foroox yi, ci laay dajjee sa wax ji. Yonent bi ba muy wax ñu topp, waxutoon ko topp saay-saay bu weddi Yàlla di bokkaale comme yow. Pareegut ci gaa yi de. Amal lësi ndaal ka nga xam ne yeta jassasu, ma ngi may espionné. Sëñ Tuubaa nag am na ñoo xam ne nii dañ doon espionné si liiral naa leen ko lii. Al asraara mooy secret ya lii ñeel ma fa tasawufun. Buñ dikkee di ma espionné, tasawuf ju sell lañ fi fekk, saafin ju sell jalaahu goog feeñal na ko amaa ji du ñu tedd te mooy salafu saalih. Dana ko wax ku dikk ci man di jéem a espionné, di yaakaar ne dama fee nekk di am ay arme wala dara, tasawuf ju sell, jëf te Yàlla tax, yërëm mbindeef yi, di leen jox sa alal te luñ am nga bàyyeekook ñoom, loola nga fiy fekk. Tasawufun, tasawuf saafin ju sell jalaahu goog feeñal na ko amaaji du ñu tedd. Moo tax mu ne jaza Yàlla na fay rabbuna suñ borom an naa wulis ñu al aslaafa salaf ga mooy dawal ga bokkut ak salafis yi nag. Lii mooy salaf, mooy ña fi nekkoon, na leen fay xayran aw yiw yawmal jaza bisu pay ba. Fa huwa moom Yàlla ashakur mooy santaakoon ba, almaajudu mooy aji tedd ji. Allahu akbar. Jaza Yàlla na fay ana wulis ñu man ki nga xam ne bayyanu, man ña nga xam ne mooy waa salafu saalih, bayyanu leeral nañ bi nasihatin ci ak laa biire. Lan lañ leeral? Maa la nga xam ne fii maa nekk na ci alxuraan ak xaddis. Li nekk ci alxuraan ak xaddis ak dégginu salafu saalih, Sëñ Tuubaa moo ko topp. Wa badat te feeñ na bi zalika ca loolee fawaay du ay njariñ. Yan fii dana dàq alxidaan noon ya an ni wulis ma moom Yàlla allazi Yàlla mi nga xam ne laa ab taxi du ma sàkk mukk badalan wotte. Olof mooy wax wotte, badalan remplaçant bi ci moom. Kii may dàqal noon yi bañ sori ma mooy Yàlla mi nga xam ne du ma ko remplacer kenn. Lu tax? Foofu moom alxafizu mooy le protecteur, moo may protéger. Ak taaridu mooy kiy dàqu saay-saay si noon yi, repousser leen. Allahu akbar. Waxu moom Yàlla allazi mooy ki nga xam ne xat kaana nekk na lii di ma ñeel fu ma toll, lu ma soxla mu defal ma ko, moo baax.
Wa ahazani te dana ma mus, wa ahazani te musal na ma abadan ba faw bihi ci kàttanam, wala bihi ca damir yële mu delloo, moo xam hadis yeeg yooyu, wala ci màggaayu yonent bi mi man ca ka nga xam ne xalaa iñaane na ma, maanaam soxare na ma, wayo xaaxidu tam may bañ. Képp ku ma bañ ak képp ku ma soxare, Yàlla daf may musal ci kàttanam ba nga xam ne doo ma mënal dara. Noppalu leen, Sëñ Tuubaa Yàlla ànd ak moom. Xat saana nii ñoŋal na ma, protégé na ma duniyaa àdduna wa oxra ak alaxira, aminan may aji wóolu, may aji am assurance. Waaye xóodu te dana womal lii ñeel ma, maa la nga xam ne uwaaridu doon naa ko sàkku, uraawidu doon naa ko sàkku mu jafe xablu bu njëkk min hu mu bàyyi ko ci moom. Yàlla protégé na ma àdduna ak alaxira, am naa assurance ne jàmm rek laay am, te Yàlla la ma doon sàkku mu jafe jox na ma ko. La ilaha illallah walay sa buri. In kaana bu dee nekk na lil ahdaay ñeel noonu yi di tubaab yi aslihatun ay ngànnaay yoo xam ne nii xiifoo dees na leen ragal bi xaa ci sa boppas ngànnaay loolu. Tubaab yi dañoo yor ay armes yu tax ngeen ragal leen. Fa aslihat yi man samay armes yi ma leen wan muy alxuraan Yàlla ji, xadiisu yonent bi, furoox yi, dégg nga maam, yooyu noonu ak tawxiid tihi yii nii ma leen fi limal. Wa ujaahidu, loolu laay xeexee man. Man xeexuma ak ay arme man Sëñ Tuubaa. Tawxiid wéetal Yàlla laay xeexee, alxuraan Yàlla ji laay xeexee, xadiis yi laay xeexee ak furoox yi. Allahu akbar, bàlla ay sa buri. Wa bihaa te ci ñoom ñooñu yu faarixu nii sama arme yi ma yor lay tàqale koog man siraarun kiis yi ñu yées ci àdduna, sàllasu ñi nga xam ne dañuy wutal Yàlla moroom di ko def ñett, wa tanaazahu ñuy xëccoo àdduna rek. Yonent bi nee na ragaluma ci yéen ngeen bokkaale, li ma ragal ci yéen mooy ngeen xëccoo àdduna. Wallahi ma axaafu aleykum an tushriku ba'di walakin axaafu aleykum dunya an tanafasu fiha. Wal kullu képp minhum ci ñoom xaasidun ko soxor la, ko bon. Laa ilaha illallah. Man damaa xam ne Sëñ Tuubaa, tubaab bi ni mu soxoree woon ñim rey ñëpp, xanaa dégg leen Sëñ Musaa Ka li mu wax. Waaye farañse not na góori Sénégal, ñii ñu fetal, ñii ñu dugal ci seeni gaal, ñii génn gàddaay far di daw ba faatu, ñii génn joxe seeni ngànnaay ni ndax nu yaatu. Ñooñu tubaab bi dafa doon reyaate. Fab nañu Samori ca réewu soose yóbbu Gabon, booleeg Birama Cissé taalal ko pour bu ñu daan lakkee mbulaañ sa def ko ci biir la xawla bi farañse. Sëñ Tuubaa jàmmaarloog tubaab bi, moo tax mu ne la daloon gaa ya ànd ak yóneen ba misaal ma war naa am ci gaa yi Bàmba. Noonu yaa ko génne néegi Mbàkke baari, sàndarma sànko naan Ndar ngay jaari, mu jaari Ndar muy bëgg a mel ni daaru, ñu daal di koy jalax mu woy Ndakaaru. Soo xalamee ñaari guddi yi Ndakaaru ba dégg la mbër ma wax nga waaru. Iza zakartu zalikal mabida wa zalikal amira wa sabota taarat ilal jihaadi bil armaahi nafsi walakin zabahanil maahi. Bambay kamaal mooy donoy rasulu, moo ñeme, mooy kenn ku wecc mbooloo bala ay sa buri moo toog ñëpp dem. Waxiila rubba rajulin ka alfin wa rubba alfin xiimatan ka uffin muhammadun fardun yafuuqu tasniya wa faaxa jamhan wal hada yaa muxniya. Kasoog fetal mbaa karawaas mbaa jaasi du tee Sëriñ Tuubaa di woy ci naasi. Sëñ Musaa Ka du nit. Barke Nabil Mustafa. Mu ne wabi kaw nii ak nekk rabbi sama borom Yàlla lii di ma ñeel ak koonu danaa nekk man Sëñ Tuubaa mu waxidan di ko wéetal. Damay wéetal Yàlla ba faw parce que Yàlla nekkal na ma fi lu ma bëgg mu defal ma ko. Kon nag jaadu nañ ñu wéetal suñu borom. Man Yàlla mi nga xam ne lam yëkkun déet muy nekk wala dun doom loxo di ko ñeel aw waalidu wala waajur, amul doom amul waajur. Yàllaahu ma ngay bàkk suñu borom, yow buur Yàlla, yaa raxmaanu yow mi yërëmaate ci àdduna, yaa rabbal waraa yow borom mbindeef yëpp, yaa man yow mi nga xam ne loxo jëm na ci moom kulli sama lépp jox naa la ko man Sëñ Tuubaa. Wa uhaahidu te danaa kóllërante fii ka ci yow. Ku may kóllëranteel Sëñ Tuubaa nee na Yàllaa tax. Boo demee ca xasida ak laysal biru nee na bihi uwaali wa bihi uhaadi, ku may xaritool Yàllaa tax, ku may noonool Yàllaa tax, man awma noon man Sëñ Tuubaa. Waa jaa ngoog. Kun na nga nekk lii di ma ñeel bi maa ca la nga xam ne faaxa kawe na zunoona sama njort takarrumaan ngir tedd nga. Ay waay ndaw, madame siyaar naa la, madame Samb. Kun na nga nekk yow Yàlla sama borom lii di ma ñeel bi maa ca loo xam ne nii faaxa zunoona kawe na sama njort, lu ma njort jox ma lu ko kawe takarrumaan, dangaa tedd nag suñ borom. Waxi nii nag ma fegal allazi ka nga xam ne wala allazi la nga xam ne fii nekk na ci al balaa balaaya musiba ya wa shadaidu ak tartar ya, lépp luy tartar lépp luy balaa na dem nga ñoddil ma lu kawe sama njort. Wal tux ni nii ta nga doylu looma duniyaa ci àdduna wa oxra ak alaxira, yaa xali yow Yàlla mi aji kawe. Aka xam ne ñuy ñaanee suñ boroom. Yaa man yow Yàlla mi nga xam ne laxoo jëm na ci moom min nii bàyyi koo ci man wala taji u dana dikk Min nii bàyyi ko ci man loxoo jëm ci moom xasaa'idu ay xasaayid yoo xam ne ni moom rek laa ciy tagg muy Yàlla sama borom Yàlla. Yàlla nag ma doyluloo àdduna ak alaaxira, yow mi nga xam ne yaa kawe, yow mi nga xam ne dama bind ay xasida yoo xam ne ni ci yow rek laa ko jëmale di la tagg. Moo tax mu ne ko yaa xayra muxnin, yow ngën ji aju doylu loo, yow mi nga xam ne koo jox mu doylu dootu soxlaal kenn dara. Hadayta nii yaa ma jubal bil kitaabi ci alxuraan nga ma jubalee, wa bi sunnatil maahi ak ci sunna si yonent bi nga xam ne mooy almaahi ki far kéefër, allazi kooku nga xam ne woo moom xaamidu mooy ki nga xam ne daa sax dàkk di sant Yàlla. Mooy yonent bi daa bokk ci ay turam xaamid, mooy ki nga xam ne ab cantaakoon la yonent bi. Ma ngay wax ak suñ boroom nag, lishhad seedeel ma man Yàlla, man sëñ Tuubaa, Yàlla maa ngi lay ñaan nga seedeel ma bi sukri ci sama cant sarmadan ba faw làkka jëme ko ci yow. Man daal sëñ Tuubaa maa ngi sant rek. Ndekete ñun sëñ Tuubaa cant gi moo ñu ko njëkk a def. Lishhad Yàlla seedeel ma bi sukri ci sama cant sarmadan ba faw làkka jëme ci yow. Mahari daan ànd ak ngërëm de, damay sant di gërëm. Dégg nga loolu? Wa min ka bàyyikoo na ci yow ilayya jëm si ci man taraifu ay xéewal yu yéeme yéeme yéeme, wa faraidu ak xéewal yu raar yoo xam ne ni jafe na nga gis ko feneen. Sëñ Tuubaa Yàlla da koo joxo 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 jox ba mu yéemu ci moom. Laa ilaha illallah muhammadu rasulullah. Ma ngi koy bàkkati, yaa rabbi yow sama borom, soxna nga màng, soxna nga ñoddi lii jëme ci man sarmadan ba faw faw xal lësi lu kawe la nga xam ne arjo doon naa ko yaakaar, la ma doon yaakaar fabal. Te lii kat wax na ko feneen de, talabta rasulillahi lii faw xamat la bi minallahi war a ja lam yoo xëyya bi, sama yaakaar du yàkkeeku. Allahu akbar. Wa inni te kat man sëñ Tuubaa xaaxidun aji jekki laa, aji toog laa fii maxalli ci sama bërëb, dama wëreelu di taxawaalu di dem fenn, damay toog fi ma toog Yàlla di ñoddi di ma indil. Waj bu laxal xayra minal jihaati, maa ngi ca Matlabul Fawzayni, nee na waj bu laxal xayra minal jihaati as sitti wak fiha hanil afaati. Allahu akbar. A jihaat maanaam juróom benn direction yi la wax. Waj bu laxal xayra na fa yiw di jóge minal jihaati sitti, gauche droite devant derrière en haut en bas, fu xéewal am na ñëw Tuubaa. Wak fiha hanil afaati, lépp luy gàkk-gàkk na nga ko fegal. Moo tax loo gisagut Tuubaa dogal bee ñëwagul li kulli seen ajal, waaye xéewal yi dafay ñëw. Dëkk boo amagut 150 ans, 1888 la ko sëñ Tuubaa sañcoon. Tey jii deuxième ville en terme démographique et économique ci Sénégal. Bala ay sa bëri sëñ Mbàkke Maaram, sëñ Mourou Moustapha nee daa toog yor kaasu café, ne kaasu café bi ni ma leeree li ma sëñ Tuubaa wax te ñëwagul noonu la ma leeree. Waaye gaa yee gëm ko tedd ki. Ab murid du yox yox yi, murid dëgg yombul la yombay nga wax ne man murid laa te doo ab murid. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Moo tax mu ne ko yaa rabbi yow sama borom sox màngal ñoddil lii ñeel ma sarmadan ba faw faw xal lazi lu kawe la nga xam ne arjo danaa ko yaakaar. Wa inni man sëñ Tuubaa xaaxidun maa ngi toog fii maxalli ci sama bërëb, déwuma fenn di sàkku ji lenn, damay toog mu ñëw. Yaa xayra muxnin yow ngën ji aji doylu loo, astaxiisu dinaa sàkkoo xettaliku bi fadlihi ci ay ngëneelam. Yow Yàlla mi nga xam ne koo jox mu doylu ba dootu soxlaal kenn dara, maa ngi sàkkoo xettaliku ci say ngëneel. Yaa man yow mi nga xam ne la koo jëm na ci moom mi nii bàyyi ko ci man, honaaka foofee masaajidu ay jàkka, jàkka ju ma tabax, bërëbu jullikaay bu ma tabax jox naa ko Yàlla suñu borom. Ajjil na nga gaawal anasara ndimbal la lii ñeel ma, gaawalal ndimbal li allasi ya nga xam ne arjo doon naa ko yaakaar xonaa fii, ndimbal li ma yaakaar gaawal ko mu ñëw ci man. Xatta yulaasimu nii ba dana taqoog man xonaalika foofee saajidu képp kuy teg sa jë di sujootal Yàlla di jaamu Yàlla, kooku day taqoog man. Dégg nga li ajji lan noonu taw kii da ko gën a dëgëralati feddali. Li ajji lan na nga gaawal nasara ndimbal xasiisan ju tedd xaaxunaa foofee. Xataa yu faarixo nii ba ma taqalikoog ba dara taqalikoog man këfoorun képp ku weddi Yàlla jaahid képp ku yéefar jaahidu koo xam ne ni aji weddi suñu borom la, nag ma sori ca àll ba. Awaay xasida gi jeex na waay. Wa addim na nga saxal salaataka say xéewal bi salaamin ak say dolli mucc ala nabi ci yónnent bi. Ndeysaan xoola ni muy jeexalee xasaayit rek. Fi aalihi fàtte bu ma waa këram wa sihaabihi ak i saxaabaam. Yaa waaxidu yow Yàlla mi nga xam ne amoo ñaar kenn nga.
Subhaana rabbika, tudd naa sellug buur Yàlla sa borom Yàlla, tudd naa ak sellam. Rabbil izzati, Yàlla mi nga xam ne mooy borom tedd nga, borom izza. Amaa yasifoona, ci lépp luñ koy melal te yellut ci moom. Wasalaamun, mucc, alal mursalina, Yàlla na nekk ca ñi ñu yónni. Walhamdu, mbooleem xeeti cant yi, lillaahi, sax na dàkk ñeel Yàlla, rabbil alamin, borom mbindeefi. Borom Tuubaa, borom Tuubaa, borom Tuubaa. Xasida gi day tekki histoire bii, ndax sëñ bi bi mu jógee géej, 4 mois 17 jours la def Sénégal, ñu exilé waat ko Mauritanie. Lépp ci ay sos yu ñu ko doon sosal. Séjour di Cheikh Ahmadou Bamba, ndax dégg nga maam, novembre 2 1902 la ñëw, dégg nga maam, daanaka janvier, novembre, décembre, janvier, février, mars, gis nga 2020, 1903, 1902 la ñëw, 1903 ñu exilé waat ko. Lépp ci ay sos bala ay sa buri. Waaye mooy jàmbaar, mooy gor, moo tedd, musta tàllal loxo kenn. Katabtu fil bahri, maa nga ca géej ga man Sëñ Tuubaa, maa ngi décrété ne anni man Sëñ Tuubaa laa amuddu yëddi, du ma tàllal sama loxo mukk, ilaa nasaara, jëme ko ci nasaraan yi, defeyaan yi, abidil maa i wa tiini. Ho borom Tuubaa kenn du moom. Moo tax nag ñun taalibe yi nañ gën a am pas-pas, parce que l'islam ju wér mooy l'islam ji nga xam ne da ngay gëm Yàlla, mu jaral la joxe sa bakkan bii, jaral la joxe sa alal. Te loolu gis ngeen réalisation yi. Da ngay am kilifa, nangoo wommatu, di jëf sellal, nangoo muñ, nangoo nangu tuuma, te loo am bokkook nit ñi, lu nit ñi am nga bàyyee leen ko. Loolu mooy yoonu murit, ku raw foofu la rawee. Dañuy muñ nag, muñ daa bokk ci. Man daa mel ni yor naa fi olofalu Sëñ Musaa Ka bi sax. Xaaral ma mosal leen ci tuuti, du ma ko jeexal nag ndax daa gudd. Nattoo di kerkeraane lawli yaay la ko tuddee. Dañoo jàppoon maam Cheikh Anta, ndax maam Cheikh Anta bi Sëñ Tuubaa nekkee ci géej gi, Sëñ Tuubaa da koo seeti woon ndeysaan. Sëñ Tuubaa jox na ko am mbubb ne ko bis boo demee bay jàmmaarloog tubaab bi, ca la xamoon ne tubaab bi dinañ ko jàpp. Moo tax bi mu amee problème ak Blaise, ñu daal koy yóbbu Ségou ndeysaan, Mali. Sëñ maam Cheikh Anta yóbbu nañ ko Mali de, tëj ko fa lu yàgg ay at ndeysaan, defe naa 8 ans. Waa doon naa ko kii xool fee, am na benn sëtam bu ci bind téere bu am solo ndeysaan. Bismillahi rahmaani rahim. Ay olofal la nag, ne leen jàng làkku réew mi sëñ bi. Wasallallahu ala sayyidina Muhammadin wasalama tasliman. Mboole murid yi, déglu leen ma yee leen ci mbiri Cheikh Anta, bu leen nelaw yéen. Oh, booba nag ndeysaan 1927 la, ah 1930 la ndeysaan. Booba sëñ bu mag bi ndeysaan 1927 la fi bàyyeekoo. Ñu def 3 at maam Cheikh Anta, ah maam Cheikh Ibrahima Fall bàyyeekoo fi 1930. Sëñ Moussa Ka daan ne àdduna ndax day bëgg a jeex, am gaañu baax ñee bëgg a jeex, am mbër yu ndaw yee bëgg a seex, ma gaañu xam naka pexe. Murid yëpp jaaxle. Ka woote woon ci àdduna ba ñëpp wuy si fàdduna, nañ jéem a dëddu àdduna te jéem a wuy ji mooy pexe. Ka xamle woon ak tërbiye ak ka xamoon ak tërbiye, ma buñ demee ba surgee ko leen wax nag luy pexe. Cheikh Bamba dem ci wam sa sin, Cheikh Ibra dem ci tam sa sin, ma ñu fi des ko ñuy dese topp mi waaj leen mooy pexe. Oh, murid yi jaaxle. Yematuñ ci maam Cheikh Anta mi nga xam ne moo nekkoon suñ bailleur de fonds, ñu daal koy jàpp yóbbu. Nattu dafa yàgg, yóbbu Mali ay at. Murid yi gën a jaaxle nag. Sëñ Musaa Ka ne ah lii buñ ko seetaanee kat murid yi dinañ weddi kat ne ñun lan lañ def Yàlla. Moo tax mu ne mboole murid yi déglu leen ma yee leen ci mbiri Cheikh Anta, bu leen nelaw yéen de. Yàlla kum bëgg lay teg ay musiba. Inna izamal jazaa'i fi izamil balaa'i, xadis la, yonent bi nee na pay ga gën a rëy day lëkkaloog balaa ba gën a rëy. Bala Yàlla tegee nattu nga muñ ko rek, fay ga bu dikkee dootoo ko attan. Moom lay wax fii, li may nelaw nelaw du teema yeete, li may gëlëm gëlëm du teema woote. Amaana kuy nelaw nelaw lu ngir réer, waaye bu dee fee yeete dootul yàndoor. Bëri na kuy nelaw dafa réer rek. Moo tax bu kenn wax kenn dafa bon, bu kenn wax kenn ab saay-saay la, déedéet. Mbokkum taalibe danga koy laabiire addiinu nasiha. Moo tax mu ne amaana kuy nelaw nelaw lu ngir réer, dafa réer rek, waaye bu dee fee yeete, buñ koy yeeyee rek dootul yàndoor, dootul nelaw. Annaasu niyaamun googu yonent bi wax, bu leen di fàtte Yàlla ak ndogal ya, ak ñoo gëm Yàlla. Daa bëgg a dellu si seen xel, ndax booba dañoo jaaxle kat. Sëñ Touba bàyyeekoo fi, maam Cheikh Ibrahima Fall bàyyeekoo fi, teguñ ci dara ñu jàpp maam Cheikh Anta. Bu leen di fàtte Yàlla ak dogal ya, lii kat Yàllaa ko dogal, ak atte ya ak sañ-sañ ya ak mbugal ya.
Kàttan gu ànd ak coobareem ci lay jëf. Yàlla daa yor xudratu ak iraada, moo tax mooy kàttan, xudratu ak coobare, iraada. Isa arada shay'an an yaqula kun fa yakun. Moo tax mu ne kàttan gu ànd ak coobareem ci lay jëf. Loo gis mu xew, mbindeef mënul sañul lëf. Nee na mbindeef mënul dara, sañul dara, Yàlla rek. Ma ngi dellu si xel yi nag. Dogal bu am day lëkkaloo ki xew-xew. Lii Yàlla dogal daa am xew-xew yu mu lëkkalool de, ngir kuñ gisul war naa lëkkoo ki sew-sew. Yàlla kenn gisu ko, moo tax daa lëkkoo ki sew-sew. Yàlla ay mbóot la yore, ay secret, te Yàlla doo ko gis ba xam la muy def. Loo xejj xejj buur ba làq la yëf. Ku gën a xejj gën a gis nattoom baa, ku jege pays baa yi gën a gis tiisam ya. Allahu akbar. Ku gën a jege Yàlla, gën a xejj, gën a am daraja, yow la Yàlla yi gën a nattu. Moo tax da ngay dégg ñi nga xam ne seen bopp yi am ngooña ci ne, ñu naan waaw, seen sëriñ si bu dee mën nañ dara, lan moo tax duñ ñaan corona bi jóge fi, wala loo tax duñ ñaan réew mi am xaalis? Da ngaa def ne ku am ijaaba rek da ngay ñaan rek loo la neex ñaan. Déedéet. Wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal juu'i wa naqsin min al amwali wal anfusi wa thamaraat. Loolu daa bokk ci lislaam. Maanaam nit Yàlla yi buñ toogee am at dara dalut seen kaw, dañuy defe ne dañoo mooy Yàlla, dañoo tooñ. Moo tax nattu yii di xew ci ñun, ñun daa bokk ci suñ pas-pas, ñu di ko muñ. Maam Cheikh Rafal nee na lépp loo xam ne nii liggéey mën na koo mayee, man duma ko ñaan Yàlla suñ borom. Waaye jàmbaar ji waay Sidi Ibrahim, ku gën a xeejjay gën a gis nattoom baa, ku jege pays baay gën a gis tiisam ya, te Yàlla kat xarit ba lay musibaal. Ida ahaballaahu xawmun ibtalaahum. Defe naa noonu la ko yonent bi waxee, aw kama xaal hadis. Boo demee ci saxiixu Muslim, yonent ne Yàlla bu bëggee aw nit da leen di teg ay balaa. Moom sax dina ko wax ngir dara jaal ko mbaate muy ku muy baal. Nee na Yàlla xarit ba lay teg musiba ngir mu yokk ko daraja. Yenn saa Yàlla bëgg laa jox daraja, waaye yow da ngaa sàggan ba mel ni man mënoo jëf, mu teg la balaa, boo ko muñee mu jox la daraja jooja. Wala mu nga defoon ak tooñ, mu war laa duma te bugg laa duma yowmal xiyaam, mu teg la musiba moomu ngir boo ko muñee mu baal la sa bàkkaar yi. La Yàlla jox xarit ba ci maqaama te mënu koo jëf, nattu lañ koy xaymaa. Yàlla dalaa jox maqaama moo xam ne nii sa jëf àggu fa, il faut mu nattu la. Afa xasibtumu an yutraku an yaqulu amanna wa hum laa yuftanoona. Ndax da ngeen yaakaar ne dañ leen di bàyyi rek? Aw kama qaala law wala naxluwannakum xatta na'lamal mujahidina. Waaw wow, dégg nga loolu. Te Yàlla kat xarit ba lay musibaal ngir dara jaal ko mbaata may ko muy baal. La Yàlla jox xarit ba ci maqaama te mënu koo jëf, nattu lañ koy xaymaa. Te bala laa wóolu ba jox la mbir yaa, nga muñ nattoom, nga muñ yenam ba aw ca tànki mbër ya. Nee na bala laa Yàlla wóolu ba jox lay mbir, def la ci gaay yi, da ngay muñ nattu yi de, da lay indil nag gaay yi. Xoola mu indil la aaya Alxuraan: la nablu wannakum li saabirina. Xam nga la wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal juu'i wa naqsin min al amwali wal anfusi wa thamaraati wa bassiri saabirina. Sëñ Musaa Ka dégg Alxuraan, mu ne la nabluwannakum ba saabirina ahasiba naasu li kaasibina, mooy li ñu doon wax léegi, ahasiba naasu an yutraku an yaqulu amanna ba ca kaasibina. Moom lañ waxoon yónneen ya ak labdaal ya ak xutbu ya ak wàllu ya ak lawtaal ya. Waxaala xutbu lawli Yàlla mbakkiyu radiya anhu lahu wal makkiyu, Yàlla na ko Yàlla gërëm ak yónnent ba dëkk Màkka. Wa fil xadiisi in ahaballahu, mooy bi ma waxoon léegi, ubaydahoo bi nuxbatib talaahu. Nee na Yàlla xadis ñëw na ne Yàlla bu bëggee ab jaamam da koy teg natt bu ko boole ca ñu tedd ña, nuqba bi nuqbatin. Fa xaysuma yastabir ijtibaahu wa xaysuma bihaar tadastafaahu. Soo ko muñee rek Yàlla tànn la nag. Ahlul balaa laysa lahum misaanu wa laysa yunsaru lahum diiwaanu. Allahu akbar. Nee na ñooñ balaa kenn du peese seeni jëf yowmal xiyaam. Yowmal xiyaam doo leen seen ndax fa ñuy toog moo kawe. Déglul ma wax la la daloon yónneen yaa ak saxaaba yaak wàllu yaak xejjam ya. Soo xalamee mbir ya amoon ca baawoon, mbirum sëriñ Gaawaan woyof ci baatin. Mbirum sëriñ Gaawaan mi metti na lool, waaye soo xalamee la xawoon, seetal borom muñ nga ñu naan Ayoba, mu tàmbali ci yonent Yàlla Ayoba. Sax yaa ko daa xëccoo di wat ni kooba, te teewu koo sant di wax alhamdu. Moo tax ba Yàlla naan ko nexmal abdu. O ak a dégg Alxuraan.
Yonent Yàlla Ayoba ba Yàlla yi nettali mbiram dana nixamal abdu, jaam bu baax a ngoog. Nee na yonent Yàlla Ayoba dafa feebaroon, sax yi di ko xëccoo. Da ngay ñëw fekk ko mu toog fii, bu subaa nga fekk ko mu toog fee, sax yee koy déplacé ndax feebar. Moo tax damaa feebaroon ba mënumaa jaamu Yàlla. Boo ko waxee Yàlla du la faale, ndax Ayoba la gënoon a feebar te da doon jaamu Yàlla te teewu koo sant di wax alhamdu. Moo tax ba Yàlla naa ko neexmal habdu. Seetal ma daani yàlla ma daanu cib teen, ñu boole kooki gaynde yeew ko ci ceen ndeysaan. Oh, gaynde ya faf di mar yaram wa muy ree, ñu far ko jàngal saar yi rab yay waare. Yaxya nattoom ba dootu am ci Sénégal, noonu yaa ko jàpp xar jëmmam ja yaari gaal ndeysaan. Yonent Yàlla Yaxya de dañ koo siyee moom ab si di dagg xotti. Moo tax fii da ngay dégg ñu naan ah ab yonent ñu rey ko, buñ fi reyoon ab sëriñ da ngay dégg waxa bi naan ah seen sëriñ bi bu amoon baatin lu tax ñu koy rey. Yonent bi ñu jàpp nag diviser ko en deux. Yaxya nattoom ba dootu am ci Sénégal, noonu yaa ko jàpp xar jëmmam ja yaari gaal. Muy bëgg a wax Yàlla yebal Jibrilu ne ko bu nee eh dootu def marsoolu. Yàlla ne ko onk rek boo ko defee te muñoo ma dégradé la génne la ci yonent yi. Allahu akbar. Soo xalamee maam suñu Ibrahima bam laata am xalila ak xalima, bala ko Yàlla wax wa taxasallaahu Ibrahima xalilan, loolu lay wax noonu. Dégg nga noonam ye génne nañ ko muy bay feelaa. Feelaa mooy orge, xeeti comme xeeti mboq la daal. Ba Yàlla rendiloo ko Ismaahila, Yàlla ne ko rendil sa doom. Allahu akbar. Ñu dellu taalal ko bënnug Namruusa def ko ci biir, Yàlla seral soloom sa. Ñu taalal ko safara, yaa naaru kuni bardan wa salaaman ala Ibrahima. Loolu lay nettali fii yónnent yi liñ dund ci ay natt. Xam nga ne taal buy sël-sëli ñu sànni la ca sëñ bi, gëm Yàlla tax lakkut de. Bu sikk sàkk woon wala mu tiit musiba dal ko. Seetal ma yónneen ba ñu naan Yanqooba, gumba na ay at di palamtu néeg ba ndeysaan. Yónnent Yàlla Yanqooba bàyyi Yuusufa daa jooya jooya jooy ba selmaxa, da daa simboy ronqañ gannaaw ba Yuusufa sànkoo ba fum jekki saxoo yaa asafa yaa asafa ala Yuusufa ca alxuraan. Sëñ Musaa Ka dégg soo xalamee Yuusufa ak mbokkam ya, delloo xalam kasoom ba ak tuumaam ya, dee nag dootoo ragal kudul ilaahi naasi. Nee na soo xalamee Yuusufa ak mbokkam ya, rakkam ya ak magam ya, jàpp ko tuumaal ko, dégg nga maam, tëj ko kaso soxna sa. Nee na dootoo ragal ku dul ilaahi naasi, doo yox yexeete ngir pexem xanaa si, dootoo yox yoxe ngir pexem nit. Nattub jullit day yokk ay màqaama mbaa muy sippi ñaaw téef bisub xiyaama. Nattu day yokk say màqaama mbaa muy sippi say ñaaw téef, say bàkkaar bisub yomal xiyaama. Nattoo di kerkeraani lawliyaa yi, ku weddi laajal xëyru lan bi yaay. Nattu mooy kerkeraan, mooy escalier yi ngay jaar pour egg ca Yàlla. Nattu la, loolu lay olof di wax kerkeraan, mooy escalier wala échelle. Ku weddi laajal ngeen ji mbindéef xëyru leen bi yaay. Mas nañ koo génne mu dem ba najaraan, ñu di ko sànni doj tanaan day njabaraan ndeysaan. Yonent Yàlla Muhammad dem Taayif, ñu boole kook ay dof ak ay xale ñu ko xaañ ay xeer. Noonu yaa ko génne Màkka ngir bañ diina, bi isni rabbihi la dem Madina. Ñu génne ko Màkka muy dëkk bi mu gënoon a bëgg ndeysaan, nga xam ne bi muy exilé daa dem ba ca yoonu mu dëpp wëlbatiku boog jàkkaarloog dëkk ba daan ne ay waay bu ñu ma génne wutoon du ma génn de dëkk bii muy Màkka, ak ma koo bëgg, fi laa gënee àdduna ndeysaan. Fi la amee soxnaam su baax soosu di Xadijatu. Moo tax ñu ne noonu yaa ko génne Màkka ngir bañ diina, bi isni rabbihi la dem Madina. Fanaan na cim xunti, fanaan ci ay doj, ànd ak Ababakar lu nekk ñuy daj. Allahu akbar. Sayyidina Abubakar laa tahzan inna laa mahana. Fam nañ ko tàbbal ko ci biiru sarwaan, jox nañ ko tooke teewu koo doy kéemaan. Liggéey nañ ko yonent bi, jox nañ ko poison. Benn siif bu jigéen toggal na ko ab mis wi def ci tooke. Keroog la Yàlla wàcce saaru naasi ak falaq yi moccee ko xëyru naasi, sóoratul naas ak sóoratul falaq Yàlla wàcce ko moccee ko ko, mooy ñaari muslaay bañ ko posonee moom yonent bi. Bisu keroog la Yàlla daane kéefër, yëkkati lislaam. Loolu doy na tiitar. Dunyaa xanaa du moo di sijnul mu'mini wa jannatul kaafiri, ñii ñaar duñ ma ne. Sëñ Musaa Ka dégg arab nee na dunyaa àdduna xanaa du mooy kasob jullit, sijnu mooy kaso, mu'mini ku gëm Yàlla, wa jannatul kaafiri te mooy ajjana yi ab yéefar. Àdduna bi mooy ajjana yéefar yi. Moo tax ne ci àdduna bi topp sa bakkan di telli telli rek, ñii ñaar duñ ma ne, ñaar ñii bokkuñ jubluwaay. Dogal bu am Yàllaa ko def te xam naa muy ay di yiw soo gërëmul gërëm naa. Sëñ Musaa Ka nee na lu am Yàllaa ko def te xam na li tax mu def ko de.
Lu mu ne am na xikam. Soo kontaanut ci li Yàlla dogal, nangu dogal. Man kontaan naa ci li Yàlla dogal. Kon gars yi, sonn naa. 8h44, 3 heures du matin ba tey maa ngi xullee, lekk gu ma mbureeg petit pois. Kon ñu daaneel ko foofu. Na olof bi, olofal bi daa neexale. Bi mu paree ci yonente yi, saxaaba ya la ñëw. Seetal saxaaba ya gannaaw yoneen ba, waree fu ko wax ku xamul baatin ba. Am na ca mbir yoo xam ne làmmiñ du ko laal. Ah, saxaaba yi am na ci xeex yoo xam ne nii, am na ca mbir yoo xam ne def na ko misaal. Fa wajabal imsaaku xama shajara. Waaye dinaa la fi mosal fi la dara, ndax ku xamul yaaram mu dolli ko waar. Yaaram mooy langue arab. Moo tax mu ne ku man arab na seeti Nooru Labsaar, téere boobu dana la nettali ya fa xewoon. Gannaaw rasulullahi ak siddiqu lañ rendi Usmaan, allahu akbar, dellu jam faaruuxu muy Sidna Omar. Oh, rey nañ ko, tuumaal nañ ko, jàpp Marwaan, Marwaan ibnul Hakam. Ma sooke mbir ya, déglu leen yéen gaawaan. Oh, gaw nañu kër ga arbaxiina yawma, 40 fan ñu gaw kër yonente Seydina Ousmane, nga xam ne yonente bi may na ko ñaari doom. Cey, dégg nga, wa tisxatan, 49 jours. Lii doy na fecc war ma ay Sëñ Musaa Ka daan ne kenn mës a gis nañ reyee Abdullahi. Dañ koo sëlëb, mooy teg ko ci croix, dog bopp ba, wóor na laahi. Allahu akbar. Bari na ay nit Yàlla ñoo xam ne ñu leen reyee baaxut de. Yow mal jamal, toj nañ bëtub càmmoñ ba, dégg nga, bis ba ca des ñu toj bëtub ndeyjoor ba. Nattu yaa yàgg ci dëkk bi de. Muhammadun Ababakar Siddiqu, doomi Seydina Abubakar la. Reyin waa jar na waaju nekk yuuxu. Rey nañ ko, wat ko sànni cib santaare, mooy ab sën fi ñuy tuur mbalit, mooy santaare ci olof. Taxan jafal ko, boole ko ximaar yi, dañ koo booleeg mbaam mu dee, taal ko. Doomi Seydina Abubakar. Aliyu ay dara jàmbaar ja, Ali Seydina Aliyu ma doon jàmbaar ja, Abul Xuseyni wal Xasan yaakaar ja, ndeysaan, bàyyi Useynu ak Asan. Bañam ya rey nañ ko ca réewum Kuufa ca Iraq ngir weddi Yàlla, gaaño rob ko foofa. Fa muy jullee fajar la Ibnu Maljam fab jaasi ju ñaw bettu ko, dal di koy jam, wala fab jaasi ñëw bettu ko, dal di koy jam. Seydina Alin niñ ko reyee la lay wax, ki ñuy wax Ibnu Maljam moo ko rey. Sëñ Musaa Ka daa xam histoire de. Sëñ Musaa Ka dafa jàng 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 ba bu doon bind ay téere arab la gaa yi xam mooy kan. Comme que suñu réew mi moom dañoo lànk ne duñ jàng ay olof, duñ xam nga lii boo ko jàngee da ngay xam histoire. Kon gaa yi, naa ko yemale fii, après ma ñëw ci histoire Sénégal. Dugg na Sénégal de, buur yi, tubaab yi, buur yi, Albureeg Samba Jeelaaw, dégg nga maam, ñëpp bu dugg ci Sëñ Tuubaa nag, balay sa bëri Sëñ Mbàkke. Kon nag sama gaañ yi, xam naa damay dallu foofu nag, xaw naa sonn lool. Laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Xanaa ma yégal mbokki taalibe yi ñu barkeelu en attendant.
Ah, macha Allah.
Waa kër Cheikh Ibra Ñaamar.
Waa ji.
Ay jàmbaar ngeen de.
Ay, kenn du yow, yow foofu ko bokk di si Ibra Ñaamar. Xanaa mu ne maam Thierno Ibra Faty lañ ko tuddee.
Moom maam ñi tudd Ceerno Ibra Faati ñëpp, man dong maa ci ñàkk jom, waaye ñëpp baax.
Yow kay saay.
Salaamaaleykum.
Man ke daa am lu xoromu ci wolofal bi sax.
Wolofal Sëñ Musaa Ka bi.
Daa am lu ci xoromu, mooy man dama koy déglu chaque jour, di ko dégg, dama koy déglu laa wax, déglu. Mais ni ma ko déggee ci ni nga expliqué ni, barke Serigne Touba Mbacke, maa ngi koy doog a dégg laa la wax, dégg te dama koy déglu chaque jour man.
Naa ko eggale incha Allah, damaa so.
Waaw sëñ bi, PDF bi nu ma koy amee, fan laa xam kii mbindam bi dafa leer.
Da ngay dugg kii rek, boo duggee Google nga tàppe olofal Sëñ Musaa Ka, dañ lay indil yëpp daanaka.
Ah, lii sa waay dinaa dem li yëri ko sëñ bi, man wolofal rek laa bëgg, dégguma arab kay, naa yem ci Sëñ Musaa Ka.
Sëñ Musaa Ka yu neex lay wax.
Barke sëñ bi, sëñ bi yaa ngi ci jàmm, baal ñu àq.
Sant Yàlla bu baax a baax, baal nañ la, baal ñu baax.
Yow moom ñun ñoo la amel àq moom, barke sëñ Tuubaa.
Na ñetti fan de.
Yee sëñ yow, Yàlla la Yàlla gën a dimbali ak sëñ Tuuba.
Barke borom Tuuba Mbàkke.
Waaw, na Yàlla gën a dimbali, gën laa sàmm, gën laa aar.
Amiin.
Macha Allah, wala waa li neex na lool lool lool.
Sëñ Asan, ziar nañ la.
Kon bay ba gaaw jël mburu ak petit pois bi ndax nga mën a àggale affaire bi.
Laay ne nii kay su ma lekkul moom.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ Ibra Faati.
Waaye sëñ bi, na nga def waay?
Waaye di la ziyaare, di la ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yow.
Amiin, ndeysaan, ñu bokk lépp.
Tey di la baalu àq bu baax ci bis bu tedd bi ñu génn.
Baal nañ la, baal ñu bu baax a baax.
Di nuyu waa panel beeg ñëpp ak ñiy seetaan ak ñiy commentaire ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen.
Ndeysaan, amiin, amiin.
Sëñ Ibra Faati, ñi ngi lay ñaanal Yàlla mi am fay.
Amiin, amiin.
Te kum pay nga géejal.
Wallaahi rabbu samaawaat.
Ñoo ngi lay ñaanal mu fayal ñu la.
Amiin, barke Rafa.
Wallaay Ibra Faati, Yàlla xam na ne cofeel gi ñu am ci yow day dañ koy mën a wax sunu làmmiñ, mais mënuñ li nekk suñu xol, mënuñu ko génne sunu làmmiñ.
Ndeysaan.
Waaw, moo taxit daal li ñuy wax rek, amul luñ la war a, amul luñ la jox, liñ man mooy ñaanal la Yàlla rek.
Ndeysaan, amiin waay.
Waaw, ñaan li ñu naan doomu ñay moom lenn lañ koy ñaanal, loolu gudd fan rek lañ ko war a ñaanal.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, moo tax Yàlla mi nga xamante ne seen daal moom mooy ndimbalaa kom bi, te kum dimbali nga am ndimbal. Ñoo ngi la koy ñaanal ci daraja yi Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin, sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, yow daal li nga bëgg yaa ko xam Fall, ñun daal dañoo laa bëgg lool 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 bak sëñ Tuuba. Muy paneelu nabel bi, Yàlla xam ne saa yoo duggee dañuy am yëg-yëg lool dugg si, ndax wax dëgg Yàlla taataan yi ak ni ñuy def daal, wax dëgg Yàlla daal mënuñu ko wax daal, wax dëgg Yàlla sunu làmmiñ.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, tey wolofal bi macha Allah am na solo trop franchement. Waa mbind mi moom nu mu demee noonu, yow yaa ko mudd fee wala moom nii la mel, dafa taw féexe lool di.
Dañ koo bind ci olof, maanaam olofalu olof lañ ko bind. Xam nga daa am olofalu arab ak olofalu olof, moom ci olof olof lañ ko bind.
Ah, wax nga dëgg. Ah, moom di de war na murid bu ne war na ko yër de. Am na solo lool wax dëgg Yàlla, sëñ Ibra Faati.
Billaay, maanaam sëñ Moussa Ka moom maanaam nit ñi dañ koo desee exploité, mais table de multiplication calcul nii def na ko ba 100.
Non, sëñ Moussa Ka kenn daa moom, kenn day moom.
Table de multiplication en wolof. Nga xam ne un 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 fois deux deux yooyu ñu daan jàng bi ñu nekk école, moom da koo def ci way ko way nu yéeme, danaa ko mas a indi fi.
Ah, loolu de moom war nañ ko indi moom, wax dëgg Yàlla. Yow sëñ Ibra Faati, yow amal jàmm rek ak sëñ Tuubaa.
Ndeysaan, jërëjëf, kontaan nañ baax.
Ñoo gën a bëgg lool Fall, jërëjëfati.
Jaajëf sëñ téléphone saay Faal Faal yaaram. Xaaral Tupac, na nga def waay? Sama waaj gëj naa laa dégg.
Waaw, maa ngi ziar bu wér a wér, barke Seydina Mohamed.
Mbir yi.
Alhamdulilah, sama xol seet na lool lool lool, Yàlla xam na ko. Wallaahi maa ngi nii di doog a waaj, aéroport laa jóge léegi ñëw. Xam nga damay fanaane liggéey, damaa ñëw bëgg a nelaw, mais bi nga commencé affaire bi damaa mujjee toog nelaw ma. Dama ne kay bala maa nelaw foo ko yemale fa laa ko yemale, mais moom tëdd moom xalaatu
Te nii de démb ba 1 heure du matin jàpp 2 heures.
Wallaahi.
Maa ngi ci live benn mbokk taal bi ñuy waxtaan ci ko tedd gi, ba damaa tëdd daal 3 heures nangam jot rek mu jug julli fajar, nekkaat ci affaire yi ba heure bi.
Wallaay, tey kay da nga maa laal. Man sëñ Moussa Ka rek lay la ilaha. Man Olofal yi bi ma nekkee ca daara ji, ñun dañ ko daan jàng nii, da ko mokkal ak yooyu noonu.
Saaka kenn du moom sax.
Moo tax boo ko tuddee rek sama xol daa commencé kii. Barke si man ñi ma xam dëgg bi ma ñi ma nekkalan loolu lañ ma daa wax, dañ ma daa wax ne yow olofal rek kala neex, ay olofal dalaa neex. Man ay sëñ Moussa Ka, ay sëñ Mbay Jaxate, genre yooyu dama ko daan jàng.
Man ñoom rek laay topp.
Wallaay laa si.
Te man dama koy bind mokkal ko. Bayit bu ma romb rek.
Waay, olofal daa neex de. Man bi nga ko commencé rek maa ngi naan ay waay Yàlla nag continuer, mais bi nga nee ma da ngaa sonn moo ma jaaxal, mais pour man day lii kay moom foog wax dëgg Yàlla foog nga def ci benn waxtaan. Sëñ Moussa Ka moom foog nga def waxtaan ci moom ci olofal yi, parce que olofal bi dafa am solo. Nit ku jàngul sax bu ko dégloo dina ca jànge loo xamante bi maara day taal, parce que yow li ñuy wax ci arab rek la lay wax ci olof, loolu mooy problème bi.
Mbooleem fu Seex Bamba am ci aw ci réew mi ci jéeri ji lay
Billahi.
Ak kilifa diine yi mu jaar ak relation yeeg.
Moom kay bu da ko bi mu commencé nattu yi ba jaar ci yonent yi ba ñëw ci yonent bi ba ñëw ci saaba yi, ba mu paree la ñëw dafa wàcc si ba ñëw ci mboolem buuri ci dëkk nekkan Sénégal yépp la lim ba pare soog a mujjee ci Sëñ Tuubaa nag.
Wane ne maam Cheikh Anta daal sagam fi muy waxee naa ku ñëdd saayir war a ñëdd baatin. Saayir balaa motal am baatin.
Cheikh Anta Ma aw desam la ko sëñ bi xam ni ko waxee.
Waaw. Waaw, xam nga moom ay wolofam dafa leer quoi, te dafa neex a xam moo tax. Mais daal sama xol sedd na loolu, wax dëgg Yàlla kontaan naa trop. Yàlla na Yàlla fay te Yàlla li nga bëgg moom Yàlla na la ko suñu borom defal moom. Yow moom del am jàmm rek. Man moom fu ma la fekk fu ne man maay soldaar yi ci suuf rek. Moom ku la laal moom, ku la laal moom laal na la moom. Man moom foofu laa taxaw moom.
Kéemaan lañ.
Waaw, man de ci suuf rek laay toog di xaar. Ku wax loo wër wax de moom balaa kenn a jàll maa lay njëkk a tontu. Man daal loolu laa mën. Waaw. Baax na, jërëjëf, kontaan nan.
Jaaraama.
Waaw.
Sëñ Tuubaa ca kanam. Ah Fall, yaa ngi fi, ñëwal Fall.
Maa ngi lay siyaar de. Yaa
Waaye naka waa Casamance nga nekk yow?
Ñu ngi lay teew rek bilaay.
Yaa ngi fan ci Casamance, Bignona wala Ziguinchor?
Nii maa ngi garage Ziguinchor nii fa laay dugg nii.
Garage Ziguinchor.
Fa laay dugg nii sax wallaay.
Góor waay.
Yaa am jàmm baax ba.
Waa ñu ngi sant Yàlla bu baax kay.
Alhamdulilah, gars yi yaa ngi gis seen formation yi Mali.
Ah.
Yu bees yi. Fii la wallaay gars yi kay bàyyi.
Moom daal dem leen signer pétition boobu rek ñu dugal suñu projet de loi, ñun état bi mën ñoo encadré.
Ñu ne formation armée la ñuy def waa.
Formation la.
Armée.
Ah, loolu Burkina la, Burkina Faso mooy imam yi doon grève la xaw ma.
Waaw, am naa foofu la kay.
Kooku daal la baax, kooku la ñu war a abal mu jàppal ñu gaay yi di xutba di saaga nit ñi lu nañu wax.
Wallaay. Waaw.
Jaajëf.
Maa damay ko jàpp nii sax.
Baax na, tawfeex rek sëñ Tuubaa.
Waaw, jërëjëf.
Tuubaa ca kanam, ziar nañ la bu baax.
Salaam.
Aleykum salaam. Lay ziar baax a baax.
Di la ñaan jàmm, di la ñaanal xéewal, di ñaan Yàlla borom mu yàggal fi loolu te wér Sëriñ Tuubaa.
Amin, amin.
Tam sëñ Sambay wax bi ne mu ne doomu aadama boo demoon ba juróom-ñaari suuf nga defoon daa nga faatu, ñëpp dinañ ko gis. Boo demoon ba juróom-ñaari suuf nga defoon fa lu baax, daa nga faatu, ñëpp dinañ ko gis. Waaye loolu li ma si déggee mooy téere bi. Maa ngi lay ziar, Baye Ibra Faty.
Waaw, réseau bi da doon daw, ñëw na.
Baye Ibra.
Waaw.
Ah, ñëw na. Ma ne damaa mos a dégg sëñ Sambay mu wax benn wax bu yéeme, mu ne doomu aadama bu demoon ba juróom-ñaareelu suuf mu def fa lu bon, balaa muy faatu ñëpp dinañ ko gis. Daal di waxaat ne doomu aadama tamit bu demoon ba juróom-ñaareelu suuf mu def fa lu baax, balaa muy faatu ñëpp dinañ ko gis. Léegi nag wax jooju li ma si jàngatee mooy téere Ahmed Lo bii nii, moom laa si jàngatee, ndaxte maanaam nee nañ 92 la téere bi duggoon Sénégal xaw ma. Waaye xoolal fi mu toll nii, jamono ji ñu toll nii ni mu amee problème si téere bi. Te man Baye Ibra Faat li ma bëggoon di la ko wax chaque jour mooy maanaam yéen bu leen di tontooti sax waxaabis yu ndaw yi, ay ñoom Alpha Baak ñooñu noonu, bu leen leen di tontooti, dee leen wax si Ahmed Lo téereem bi, di wax si Mohamed Ibnu Abdou Wahab xeex yi mu doon xeex te tegu ko fenn, Ibnu Taymiya ni mu doon dundee. Man foofu rek gis nga foofu boo seetloo ba ngeen ko commencé laal ba léegi, maanaam gars yi dañoo am problème boo xam ne dañoo lott si tontu, dañoo lott si tontu. Te boo bàyyi xel tamit comme ni ñu doon wax naan Serigne Touba nee na nangam, kaay leen layal ko, boo xoolee wàññeeku na de, xaw ma ndax yaa ngi koy seetlu wala déet, wàññeeku na bu baax a baax. Ba ngeen commencé dugg di leen leeralal ne yéen déglu li Serigne Touba wax, yéen a xamul fi mu toll nii, ñoom yeneen la ñuy wax, waaye waxtuñ lu jëm si Serigne Touba ak wax yooyu noonu. Man daal foofu laa bëgg nga fay teg sa loxo bu baax a baax, di la ñaanal nag suñu borom aar la. Te wallaahi lépp loo xamante ne si ñu ngi koy billaahi wallaahi dañuy toog di la ñaanal, di ñaan Yàlla suñu borom mu jàggal la fi te wéral la te musal la si musiba ak balaa. Ndax li wér te wér mooy ñii buñ la mënoon a éliminer dinañ ko éliminer, buñ mënoon a éliminer ku mel ne Xaadim Njaay benn Ubaydi Rabbi dinañ ko def. Képp koo xamante ne si borom xam-xam la, koo xamante ne si mi ngi leen di leer la liñ nekk nii ne ay caaxaan la, luñ mën si moom pour mu jugee fi, xamal ne ñu ngi koy def. Dañoo dem ba ñoom fi mu toll nii dañoo lortu. Maanaam daal man li ma leen dénk mooy bu leen tontoonte ak ñu ndaw ñi, ay ñoom Basir sangu ni, ay ñoom Alpha Ba, ñooñu nga xam ne dama Yàlla baal xamuñ dara. Dee leen wax si docteur Lo directement, leeral téereem bi. Xam nga dañoo def benn conférence, xaw ma Koweït la xaw ma, ñu ne docteur Lo moo fi teewal Mouhamed Ibnu Abdou Wahab, moo ko teewal Sénégal. Pétition bi Wane si leen nag Muhammad Ibnu wax Abdul Wahab moom mu war ne moom moo yor daxwaam bi. Lim doon def ay ñaata nit la rey, ñan la doon rey, lan lañ? Ay jullit yu set wecc lañ yoo xamante ne si ay minbar la leen fekk, wàccee leen, faat leen fa yàllaaw. Ngeen xam ne kon kii nii ki teewal kii, kon bu amee doole la kee doon def rek la fi war a def. Nay leer na ko nit ñi di xam, di comprendre ñii ban système lañ yor. Maanaam coow li mooy pour l'instant amuñ doole rek moo tax, amuñ doole moo tax lu bëri munuñ ko. Mais li wér te wér mooy yow Ibra Faty, Serigne Touba ngay roy. Kenn ku ne xam ne ne rey ab melentaan sax dina la të ndax bëgg Serigne Touba gi nga bëgg Serigne Touba, ndax Serigne Touba mi nga doon mi ngay roy musul rey melentaan. Kenn nit la mos a xaañ ab daal la ko dóor. Kooku li ñu wax da ko fekk muy tàllal loxoom di ñaan, mu teg ko mbuusu xaaj na ko jëlal sa yàlla ji xawma lan, Serigne Touba xaañ ko. Kooku la mos a tuus deretam si kaw suuf. Bokkut ak nag ki nga xamante ne si day fekk nit ku julli ba sëlmal mu rendi ko. Bokkut ak ki nga xamante ne si daf ne ziyaare yonente yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daf xaram, ku ko def da nga bokkaale. Façon yooyu dee leen si insister ngir jëmmi yàlla ji di leeral ñii liñ nekk. Yow daal Ibra Faty, bul tontooti xale yi, Ibnu Taymiya, Muhammad Ibnu Abdul Wahab, docteur Lo, loolu rek laa lay dénk. Barke Serigne Touba, yàlla suñ borom yàggal la fi te wéral la, barke alxuraanu karim. Dee la laal foofu rek si barke Serigne Touba. Jaajëf bàyyi ba baal ma wàccee sama kàddu foofu.
Jaajëf, kontaan nañ sëñ Farata, sama sëriñ bi. Ña ngi lay jaale liñ bokk de, ndeysaan, suñ kilifa gi.
Ndeysaan sëñ Ibra Faty, di kontaanaat ci yow bu baax ak di bëggee xam nga war a xam nii rek, maanaam di kontaan bu baax a baax.
Di sant yàlla bu baax a baax.
Di rafetlu sa liggéey bu baax a baax. Waaye sëñ Cheikh moom jàpp naa ne ku ne mën na koo jaale boppam. Jàmbaar la woon joo xam ne Sénégal gépp ko bokkoon na. Waaye bokk na li gën a tax ba dugg ak sant la ak tamit wax ñi ci biir kii bi yëpp ñu yokk ñu dimbali ci ñaan yu baax rek, gën koo ñaanal bu baax a baax. Waaw, altine suba la ñaan gi. Su ko defee lu waaye xam ci loo ko mën a ñaanal rek ci ay lixlaas ak sukrin li rabbil karim ak jaawartoog lépp rek ak kaamil ak lépp rek, ñu ngi koy yelwaan ñëpp ñu ñaanal ko bu baax.
Gis naa ñu ko seedeel ñoo xam ne dama yéemu ci yàlla. Ay ñoo xam ne yaakaaruma ne woon jëflante naa ak ñoom, ñuy wax teraanga yum leen defal.
Déggu ma. Déet, man mii kay ngaabu xam nga ne yow moo xam nga ci man lu bari, ndax ngaabu laa jógee barki démb moo njaay. Matul ñeenti ajuma la ma mujj wax na ma man ngaa ñibbisiwaat Daara Sakoor. Su ko defee su ma dajalee waatee ñeneen nga door a delluwaat ci liggéey bi.
Ndeysaan.
Ajjuma ba la jàll la ma mujj wax ne ma tàmbaliwaat nga wala tàmbali woo. Daan liggéey bi defe ne bëgg damaa bëgg mu demee noo xam ne si doon ko jéggaane defe neen, waaye loolu moom suñu borom defal na ko, ndax biir daara ñu fi jàng tajwid moom tabarkàlla. Te téereem boobu rek yaakaar naa bëri na ci Sénégal fu baree bari ak ci bitim réew mi ak bitim réew ñoo xam ne foofu ma nga fa di fa téere baa fa nekk di fa doxal, te moom moo ko def, moom moo ko def, du ñun sax. Sëñ bi moom fi na nii dañoo nekk ci, waaye dañuy sàkku daal ci mbooloo meeg ñuy dégg kàddu gi yëpp daal ñu dol ñu dimbali ñu ci ñaan yi daal, ñu dimbali ñu ci ñaanal ko. Xam naa ñun it ñoo ngi ci ak fii yëpp ñoo ngi xel kom, ndax dellusiwaat naa fii xel kom. Waaye ñu yow it ñu ngi la koy jaale di ko jaale ñëpp, waaye ñu ngi yelwaan ñëpp rek daal ñu jàpp ci ñaan yi bu baax a baax. Lu waaye man rek mu jublu ci ñaanal sëriñ bi, mu ñaanal ko ci te ñaanal ci Sénégal gi.
Alxuraan ak lu mën a doon
Maa ngi tuub nag, dama ne woon naa dugg si jaarante ak yow ak kontaanaat bu baax. Li gars yi wax yëpp, pétition bi nag noonu laa ko bëggee signé, damaa xamu nu may def rek. Bu dee am na lien boo ma ko envoyé sama téléphone sax, jàngal moom ma def.
Dinaa la envoyé WhatsApp bi ñu nga.
Waaw kay, man su ma ko mënee moom mooy xaw ma nan am na almet moom, dinaa fexe ba ñu bari signé moom, dinaa ko jàngal gars yi, dina leen signé leen ñu signé.
Dinaa la ko yónnee léegi. Kii def na ci vidéo bu leer pour wax la bu mu duggee ak noo koy kii ak lien beeg yëpp.
Waaw.
Incha allah.
Jërëjëf, ndax fii daara day bindoon noo xam ne day mel ni ab dëkk ci benn kër, day mel xam nga niñ mag ñaak ñëpp mën nañoo bari ba noppi ci benn kër. Su ko defee ma fexe gars yi moom signé ko bu baax.
Soobee yàlla waxtaan bu baax.
Incha allah, jërëjëf, am nañ mbégte bu baax. Dama ne woon naa dugg ba siyaarante yow rek.
Jërëjëf waay sëñ Fadel, wér a wér. Waaw.
Jërëjëf.
Ñi moo bind téere tajwid boobu ba léegi maa ngi jéem a jokkoo ak ministère de l'éducation jot ci. Am na kuñ ma booleel nag, waaye xam nga gars yi seen mbir day yeex, mais bu soobee yàlla bu waaxu si jeexut, liñ koy waxee, bu yéen jeexut waaxu si di jeex, incha allah.
Incha allah, incha allah, yow moom am naa yaakaar ci jéego yi bu baax, te yaakaar na ne su borom di def tawfeex.
Soobee yàlla, incha allah. Képp ku ma ci jàpp nga ci suuf de, maanaam téere bi mu bind nga xam ne tajwid lay jàngale ci olof, dañoo bëgg ministère Recevoir ko pour ñu xool nuñ koy yaatalee, parce que bëri na ñu daan jàng tajwid ci arab lañ koy jàng, te kii ci mbindum olof la ko bind ci ay way yu yomb, di ko jàngale jàngaleen mu simple, nga xam ne ngay mën a tajwid alxuraan tajwid bu jàppandi.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Mu kabbaroo.
Sëñ Xaadim, ñu ngi lay siyaar.
Lay ziar de, sëñ Ababacar Mbacke.
Ñu ngi lay jaale li ñu bokk ñun ñëpp rek, di wax fi dindigaale.
Mu kabbaroo de mooy Babacar ci yoonu murit xanaa.
Waaw, moom lañ koy wax de.
Sidiquhul mukabbaru zul haybatil muwaqaru anisuhul musabbaru fil gaari baxdal ahrami, sëñ Tuubaa way na.
Sa yaa ngi tudd sama xasida yi di Jazbul Xuloob.
Jazbul Xuloob.
Man damaa mën ay quelques questions yu ma la bëggoon a laaj rek. Fan nga jàngee? Man laa bëggoon a bokk ci li ma lay njëkk a laaj. Fan nga jàngee yow?
Billaay mënuma la koo wax. Ku tedd ki daala jekki-jekki rek di ma wax loo may wax daanaka. Ay njàngum falaa falaa laa jàng.
C'est que man yow di nga déggee olof, Yàlla xam na ni man des fois su ma la dabee ci TikTok bi damay yéemu comme ni ngay firee des fois mbindum sëñ bi. Yow xam nga mbindum sëñ bi ni nga koy firee loolu tey jii par exemple bari na ñoo xamante ni moo leen ñoom seen firi gi ñu koy firi mooy indi problème, mooy indi jaxase yi bari ci àdduna. Ndax yow booy firi baat yi, yow da ngay wax baat bi njëkk, bàyyi fa baat bi ci topp, dem indi baat ba ca kanamam, boo tourné waat doo ko booleeg baat bi ci ginnaaw. Damay xam ne yow mii non li ngay wax firi nii lii ku jàngul mënta firi lii, parce que lii ku jàngul bu ko bëggoon a firi rek day indi jaxase, day compliqué trop ci moom, parce que mën naa wax loo xam ni sëñ bi lii la bind, fekk sëñ bi li mu bind ak li muy wax loolu bokkul. Man loolu moo ma yéem ci yow, Yàlla xam na loolu.
Ndeysaan, ndeysaan.
Moo tax chaque jour Yàlla xam na ne man booy firi damay toog, man damay toog toog toog, ma ne man kii li muy firi nii, mais moo tax ñiy teg ci internet bi li ñuy wax xamuñu ndeke ndeysaan.
Kéemaan la de.
Parce que sëñ bi fa muy waxee, sëñ bi fa muy waxee moo naqaree dégg quoi, ku amul dégg-dégg tuuti rek mënoo koo xam.
Booy bi doon booy bi fi booy bi ñu tudd ci uxtu yooyu day wax na fi malakani dunya wa uxra samadu maa hindahu lixtaaroomu samadu, mu ne Yàlla moom loo na ko àdduna ak alaaxira, te wallaay tekkiwul loolu.
Non, moo tax ma ne ñii mënuñoo firi quoi. Man yow xam nga la lañ war a def, yow dañ laa war a récupérer indiwaat la ci université bii. Yow waruñu laa bàyyi sax nga nekk ci àll bi fii di def ay waaw yii nii, dañ laa war a récupérer. Yow dañoo war a jékkoog sëñ bi laa mu indiwaat la Touba. Yow ci ñi war a jàngal gone yi fii ci université yi ci nga war a bokk. Yow waruñu laa bàyyi nga ne ci àll bi fii di wax kii de.
Damay dolli xam-xam rek, su ma matalee dinaa ñëw incha Allah.
Barki borom Touba laa wax, Yàlla xam na ne yow wax dëgg Yàlla moom sam firi ak sam njàngale moom non nit lu mu tële tële ak lu mu ñàkk dégg-dégg bu la dégloo dina amuk dégg. Wax dëgg Yàlla yow moom ñu ngi lay ñaanal Yàlla defal la tawféex ak taysiir, kàttanal la te lépp looy sàkku ak looy mébét rek Yàlla teg ci loxo jàppandal ko te musal la ci lépp luy cat ak seytaane ak musiba ak balaa ak lépp luy jafe-jafe àdduna, te bu defal la tawféex te sàmm la te aar la. Barki Seexul Xadim, wax dëgg Yàlla kontaan nañ ci yow trop.
Amiin. Yaaba 20 heures damay taalaat live de ci Mbacke Sakho, man ak yow lay doon. Maa ngi la bëggoon a woo léegi leeralal la ko. 20 heures incha Allah heure Sénégal.
Yow moom wax dëgg Yàlla jàmbaar dëgg nga, jàmbaar dëgg nga lool wax dëgg Yàlla. Yow moom amul ñoom dañ lay ñaanal daal, dañ lay ñaanal parce que ci jàmbaar yi nga bokk yow.
Kontaan nañ baax.
Ñun kàccoor yi moom dañ lay bàyyi xel bu baax a baax a baax wax dëgg Yàlla.
Ah, yéen kay yéenay borom baax yi. Sëñ Isna Labra sama sëriñ bu baax. Sëñ bi sa live yi del jëlaate yow daa mel ni boo taalee live doo gis ñuy def demande de wala.
Sama sëriñ maa ngi lay ziar bu wér. Ah, loolu de maa ngi ciy jégalu ma ne man bu sama dar sa jeexee ñi ma jot a gis ci kii bi danaa leen jël de. Man nag sama live bi moom damaa xamul lu ñu xew, waaye day faral di tëb lu bari léeg-léeg moom bu ko njëbee ci
Nga doon da ci baax compte yu mag buñ dikkee buñ yéegee rek fay seen micro.
Waaw, moom kay fi nekk ku def demande man dinaa ko jël.
Keroog nag damaa def demande
Damay ragal ne damay jàpp ne sax comme gars yi li may jàngale mooy tax ñu ne dañuy xaar ba darsu bi jeex, ndax man bu darsu bi jeexee daanaka ay xam naa jëmbut kon day am ñu fay ñàkk ñoo xam ne dañ fay yàgg ba pare far wàccaat, waaye bu darsu bi jeexee lu ma fay fekk du bari lool moo tax maa ngi koy jéglu bu wér de. Yow kay sëñ bi boo ko gisatee rek bu la ko sa jot mayee yow defal demande yëg.
Incha Allah.
Bu ko defee ma jël sama àlliwa man toog nga leeral.
Damay teel bu boobaa rek ngay joxe darsu bi.
Ah déedéet mbëkk ndax kay bu teewee ñu mën ko jëfandikoo si ñettu ñëw tiim ñun tiim lañ fi ne yaay njàpp mi fi ne.
Yow yaay da ngay nëbbatu de waaye dinaa la feeñal de.
Mukk ci àddina man xaw ma dara.
Jërëjëf.
Maa ngi lay ziar bu baax, di ziar kilifa yi ci jotaay bi ñëpp, di ziar sëñ bébé teg moom maa ngi koy seen ci suuf, di soññ mbokk yi rek pétition boobu ñu gën cee jëme yitte. Dafa mel ne gis naa ko muy dugal lien bi.
Xam naa ko ci soxla ay leeral tamit moom, boo jokkoo ak moom wala defe naa boo duggee kontam da nga ci am leeral yu doy. Lu am solo la, liggéey bu mat a taxaw la. Yow it di la sant bu baax tey rafetlu jotaay bi. Maa ngi doon teewlu waxtaan wi ci njëlbéen ga ba léegi. Ci sama beneen compte bi nag laa ki yoon, ndax bii dafa fayoon, dama ko teewlu ca booba ba mu yàgg mu fay. Bi may ñëwaat nag laa fekk nga tàmbalee jël demande yi. Waaye macha Allah, am na solo lool te kawe njort. Ñu ngi ñaan suñu borom gën la cee dëgëral te dajale la ci ngërëmal sëriñ bi. Wax dëgg Yàlla, liggéey bi rafet na lool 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 lool. Yàlla na suñu borom fay yiw. Di ziara tamit seen baay Mbégué Sylla moom tamit. Tey soññ mbokk yëpp, rawatina ñi nga xam ne seenum njàng ci wàllum nasaraan la gën a jëm, ndax ñu baree bari foofu lañ leen naxe. Gars yi dañ leen di manipuler ci wàllu diine ji ak di leen napp ci ay arab, te li ñuy wax dara xamuñ ko ci. Waxuma la dara, waaye ñu ci baree bari li ñuy làkk du ay arab. Fi ne dañuy kii nii, waaye loo ñëw boo ko def li mu jóg. Waaw, suñ Mbaye Guèye Sylla moom nag moom macha Allah, comme borom xam-xam la te Yàlla def na moom ci wàllu woowu lay faral di liggéey. Te it ku ñeme ab gëstu la te maanaam ànd ceeku ragal Yàlla gu mat sëkk. Wax dëgg Yàlla, même man mii fi ne lu may gëstu lu bare bari damay dellu ci moom, ci ay waxtaanam ak ay bindam ak yooyu. Te lu ci bare bare bind na ko ci nasaraan, def na ko ay waxtaan ci YouTube bi. Xam naa mbokk yi tamit di ko faral di bàyyi xel te di ko ñaanal moom itam suñu borom gën koo taxaw, ndax mi ngi def liggéey bu am.
Di bind ay téere yu bëree bëree bëri, gisoo lii lépp ay téereem la. Man dama koy jëndee Sénégal.
Macha Allah, borom xam-xam dëgg la. Man fi mu ne maanaam ci ñi may gën a wóolu ci lu jëm ci histoire yoonu murid ci la. Waaw, ndax boo gisee ni muy kiyee nga xam ne maanaam làmbatuwut, ci xam-xam lay dox ak ragal Yàlla, te ni muy gëstoo da ciy jël temps, te it ay source ak référence yu leer nañ ñi lay teg.
Sénégal laa ko commandé, ñu indil ma ko, mais daanaka li ngay soxla ci ay kii ak gars yi li ñuy tuumaal ci archive nationale lépp da koy dugal.
Waaw kay, surtout archive boobu. Waaw, archive moom macha Allah, suñu borom dafa cee may moom.
Ci yoonu géej gi lay waxtaan. La vérité.
Macha Allah, macha Allah. Yow it ñi nga ciy def nit baax na ci, dana dimbaliwaat sama classe bi nga xam ne seen njàngum nasaraan soriwut, moom ñu koy mën a xam.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, liggéey la boo xam ne daal bu am solo la. Ñu ngi leen ci sant bu baax a baax a baax a baax, tey rafetlu jotaay bi. Damaa yéegoon rek ngir ziare leen. Maa ngi jégalu bu baax ci guddal gi. Jërëjëf, jërëjëf, sant nañ baax.
Sëñ Yaaba, damaa bëggoon bu dee tey am nga temps ma taalaat 20 heures de ñu xool.
Waaw, sëñ Ibra Faty, ah, xaaral ma tàggu soxna si.
Maag yow yam ndekete.
Wax leen ak moom.
Sama sëriñ de daan ma wax naan ana sa sëriñ, soxna si bu may laaj sama soxna ana sa sëriñ la may.
Non, incha Allah, incha Allah, non, dina kii, dinañ kii, am problème, dinañ ko gérer incha Allah.
Rek neen sëñ bi na joxe ndigal rek, dañuy liggéey.
Non, loolu la, dañuy liggéey, dañuy liggéey, mu ngi noonu.
20 heures, ah, dina baax, 20 heures dina baax.
Waaw, dina baax, na fekk ma jógee ci jàkka ji sax, incha Allah.
Kon 20 heures heure Sénégal, incha Allah.
Waaw, incha Allah, waaw, dina baax incha Allah.
Fi mu ne nii dagg naa ay vidéo, yónnee naa ñu daggal ma ay vidéo pour ma tàmbalil ko ab silsila moom tamit, ndax moom.
Aywa, am na, dina am bu ma la yónnee boobu, dama ko yónnee woon Ousmane Fall démb pour mu dugaloon ko, mooy fi muy wax ne yonent la rek. Boobu moom ndeysaan, sëñ bi daal am na solo.
Incha Allah.
Dinaa la ko yónnee tamit WhatsApp. Maa ngi nuyu sëñ Isnul Xesnul Abratam bu baax, suñu sëñ, macha Allah, moom tamit jàngale yu ama am solo lay def. Mais xam naa ne foog comme ni ngay wax rek, Ibra Faty, faaw compte yu am doole yi, maanaam sëñ Isnul Abrar bu kiiwee, boo la ubbee live rek nga balaa sax dars bi buy balaa muy tàmbali nga yëgal gars yi, nga xam te ne tey ku mel ni man su ma duggee gis la, man par exemple heure ma duggee su ma la gisee yow ci live yi damay dugg, su ma gisee Ibra Faty damay dugg, naka noonu ñeneen ak ñeneen ku mel ni TFM 2 ay ñoom Irada ak yooyu, invité leen ñu dugg, nga xam te ne sama classe bu ñu rombee dina tax mu lonk leen ñu ñëw. Loolu da ci am solo. Léegi sëñ Ibra Faty, man nag benn affaire laal doon bëgg proposer, waaye maanaam yow téere yi ngay wax noonu, boo ko doon def comme nit boo doon def ni El Hadj doon def, dina am solo de. Maanaam yenn saa ubbi liir ci benn jukki ci benn ay feuille liir nii, dina am solo de.
Def naa ci keroog benn live une heure de temps xaw ma 2 heures de, mooy bii erreur et inexactitude.
Waaw, boobu gis yaakaar naa fekkee woon naa ci tuuti rek, tuuti laa ci jotoon fekkee, mais noonu la am, dina ci am solo de.
Day ñu xam ne archive yi maanaam ni ko booyee di exploité boobu, xam nga ñee dañuy jot ay journal yuy wax ay nangam, te ñoom archive day am numéro archive, am référence bu leer, te moom téere bi loolu la lay jox, da lay jox numéro archive bi, jox la fan la nekk ci archive nationale ak lépp, wax la ci lu leer, nga xam ne boo demee yaay gëstul sa bopp. Gis nga comme bii nii.
Gis nga, da lay jox date bi: Diourbel, le 9 juin 1903, à monsieur l'administrateur Alice, monsieur l'administrateur nangam. Nga xam ne fii lay tàmbali, jox la référence yëpp, archive yi ak numéro archive yeeg yëpp. Bi moom dafa am solo moom.
Gis nga, maanaam liggéey bu scientifique boobu moom la gars yi war di gën a def. Xam nga, ma dafa am benn bés ak ma gis kenn ci ñoom mu jël benn ci bindu Vincent Monteil, muy wax ne maanaam sëñ bi dañoo fekk ci néegam, ñu fekk fa nee na ay butéelu Ricqlès. Léegi nag moom mu ne Ricqlès sàngara la. El Hadj di ko wax ne ko Ricqlès, maanaam Ricqlès day mel ni nga ne Listerine wala yooyu nga xam ne bain de bouche lañ koy defee. Mu ne Ricqlès ku kenn ko naan noonu, da nga koy am expliquer ni ñu koy jëfandikoo daal. Bi muy wax nag, man ci tàng-tàng bi rek ma dugg dem ubbi livre ba, PDF bi, remonté. Wallahi benn page, benn page laa remonté rek, nga gis contexte bi ci nga xam ne gars yi maanaam du ñu def liggéey bu am xam-xam wala seen liggéey moom maanaam noonoo moo leen di dugal ci ñuy jukki ay mbir di ko liir, waaye du sàkku xam-xam dëgg. Léegi boo demee ci page bi ko jiitu, kooku dafa wax ñaari wax, maanaam kii nettali wax bi dafa wax ñaari wax. Mu ne jumhuur jullit yi nga xam te ni moom lañ jamonoonteeloon ànd nañ ci ne sëñ Touba nit ku sell la, waliwu Yàlla la, ku baax la. Mu nag loolu dafa arrangé wul woon administration bi, mooy colon yi. Léegi nag loolu moo taxoon ba ñoom dañoo soxla woon di lëj mbëj ay mbir, maanaam di xaw ma nu ko sama xarit ba di waxee loo xóor, xaw ma maanaam di wut chercher la petite bête. Mu ngi noonu, il fallait que ñu def loolu. Léegi nag loolu mu ne ki ko li ki ko ki ki nga xam te ni moom lañ sasoon mission ba, mooy ki nga xam te ni moo nekkoon di gérer cercle Tiwaawan. Xam nga nu mu ko tuddee? Émule de monsieur Omaïs. Léegi émule, boo waxee émule mooy maanaam ki nga xam te ni day niroo ku niroo wala ko xam te ni mandarga yi nekk ci monsieur Omaïs mu ngi ci nit kooku. Man mu ko liiree rek ma dem dugg internet, ndax man madame Bovary gis naa ko kii, man moom liir moom xam naa ne Yàlla daf ma cee nattu rek, sawaruma ci woon noonu. Monsieur Omaïs ñu ne benn nit la woon boo xam te ne ku bëggoon ay wàllum wax ci médecine nag yu demee noonu, pharmacien la, mais xamu ci woon dara, ba pare ab fenkat la woon. Man ma yéeg ne waa ji kon yow fi mu toll nii da nga am ñaari wax: waxu jumhur jullit yi nga xam te ne ñoo jamonoonteeloon ak Serigne Touba, ak waxu benn yéeféer boo xam te ne dañ la ne fenkat la. Ma ne ko ñaari ñooñu yaay sa yaay tànn ki la neex. Mu ne waaw, waa ji mun na nekk fenkat, waaye xëy na fii wax na dëgg. Ma ne ko loolu yaa xam, yaay tànn kan nga ciy jël. Bu la neexee nga jël waxu ñi nga xam ne jullit yi mu jamonoonteeloon maasa nañu nangu li, wala nga jël waxu yéeféer bi. Ba pare ma ne ko ci daaneel, ma ne ko Ricqlès pharmacie moo koy jaay, daal di wàcc. Li nga xam te ne nag pharmacie moo koy jaay moom, bu fekkee ne da nga koy tuddee leneen lu dul garab, kooku sa affaire la. Pour te dire rek que Yàlla daf leen nattu, maanaam bu Yàlla tëjee sa xol rek, tëj na sa xol daal. Wallahi noonoo biñ ko noonoo dafa yéeme.
Dafa bañoon sëñ bi moom, dafa bañoon sëñ bi moom, da koy day bind di wax yu yéeme ci moom. Même boo xoolee archive yi noonu la fay wax. Am na foo xam ne nii maanaam xaw ma secrétaire am la xaw ma, dafa bind ne sëñ bi dem na ba dem Mauritanie, moo boobu mu ngi moom mu ngi tul, mu bind ne sëñ bi mu ngi Daaru mën naan. Nga xam ne boo xoolee archive sax moom da daan fen ngir rek mën a dëgëral position.
Xoola te man par exemple bi may lire sax foofu loolu lañ wax, waa ji mu ngi naan bi Serigne Touba jugee Gabon, jugee Congo.